Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sama borom ne falaa uqsimu dana ma gëñ bi mawaaqi'in nujuumi ci tàbbiwaayu biddiw yi nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne ca la biddiw yi di jaar di sox. Wa innahu naka moom ngëñ googule la qasamun ngëñ la goo xaw ne law ta'lamuuna bu ngeen ko xamoon azimun aja màgg la de. Yàllaa ngi gëñ ci sowukaayu biddiw yi muy yoon yi nga xam ne ca la biddiw yi di jaar. Yàlla na bu fekkoon na xam ngeen ko da ngeen xam ne lu rëy la. Lu Yàlla di gëñ nag noo naka moom alquran jilee la qur'aanun am njàng la kariimun ba daa aji tedd de fi kitaabin nekk ci téere ba ci lawul mahfuus makk noonu du luñ ñoŋal te lawul mahfuus laa yamassuhu du ko laal moom alquran illa al mutahharuuna lu may way laab yi de ñu laab rek ñooy laal alquran. Looloo waral kaamil kenn du ko laal lu may na danga koy laal ci njàpp. Tanziilun ak wàccee la moom alquran min rabbil alamin bayoo ko ci Yàlla mbindéef yi. Waaw, fa bi haasal hadiisi man ndax nag bi la waxtaan nga xam ne mooy xabaar fa bi haasal hadiisi ndax bi la xabaar bi xabaru alquran antum yéen mudhinuuna ngeen di doxalal ndax da ngeen di doxalal li nga xam ne mooy xibaar yi alquran ba di ko wedd warta jaloona ngeen di def risqakum seen wërsëg ci biddiw yi. Loolu mooy wërsëgu taw. Annakum naka yéen daal tukazzibuuna da ngeen di wedd Yàlla rek. Bu leen Yàlla xoolee ñoo wax ne seen taw yi mu nga bàyyeekoo ci biddiw sàngam. Loolu képp koo xam ne wax nga ko rek dangaa bëgg weddi Yàlla. Képp ku xam Yàlla nag da nga xam ne taw bi ci kàttanu Yàlla ak ngëneelam ak yërmandeem rek lay bàyyi. Looloo tax taw Yàlla dana ko tuddee ar-rahma ci lu bare bare. Waaye yéeféer yi ñoom ñoo daan wax ne bu Yàlla ji tawee ñu ne biddiw sàngam moo leen di taw, biddiw bi mooy randu ndox mi di wàcc. Loola nag ak weddi Yàlla. Ngeen fab wa tajaloo la ngeen di def risqakum seen wërsëgu ndox mi ci ngeen war a sant Yàlla ci jox bu mu leen ko jox, au lieu que ngeen sant Yàlla lu may ngeen di wax naan biddiw sàngam moo ko wàccee. Annakum nag yéen daal tukazzibuna da ngeen di weddi Yàlla, di weddi it nandal ak Yàlla. Waaw, bu fekkee ne lu ñëw rek ngeen tuddee ko la nekk na moo xam. Fa lawlaa idaa balagat lu tee ba nga xamee ne dem na ba jot moom ruuxu alxulquuma dénd baat mooy porax. Wa antum te mbir moomu yéen yii ni itin jamono jooja tanzuruna yéen a ngi xool jëm ci ki nga xam ne ab diggam jot na mu war a dee. Wa nahnu te ñun Yàlla aqrabu ñoo gën a jege sax léegi jëm ci moom minkum ci yéen, walaakin waaye laa tubsiruuna ngeen a gisul. Moo tax xamuleen ne ñun Yàlla ñoo leen gën a jege, gisu leen ñii ne walaakin waaye laa tubsiruuna ngeen a xamul. Ci ñee wax na Yàlla fa ànd ak nit ñi ci xam-xamam, waaye ahlul haqiqa moom walaakin laa tubsiruuna, ndax maiyatullaahi Bi zaati bi la, waaye du leen. Lu tee nag ki nga xam ne mu ngi génn àdduna, bu demee ba ruuwam ñëw ba ci toroxam, ngeen di ko xool te Yàllaa leen ko gën a jege, waaye yéen a gisul. Falaw laa in kuntum, lu tee bu ngeen nekkee yéen xayra madiniina, du leen ñu ñuy fay seeni jëf, mooy du ngeen dekki ëllëg. Lu tee kon tarji'uunahaa, ngeen delloo ruux bi gannaaw yéen lu ñëw ngeen na leneen. Lu tee ki nga xam ne mu ngi dee moom nekk sa mbokk, wala mu nekk sa doom, wala mu nekk sa soxna, wala mu nekk sa xarit, wala mu nekk sa soppe, nga dem ba nga xam ne ruux bi ñëw na ci dënd baax, nga janoo moom di ko xool. Bu fekkee ne yow da ngaa wax ne dëkk amul, waaw, lu tee nga delloo ruux gi ba mu te mu des fi nekk ak yow? Walaw laa in kuntum, lu tee ngeen nekk, walaw laa in kuntum, lu tee ngeen nekk yéen tarji'uunahaa di ko delloo. Walaw laa tarji'uunahaa, lu tee ngeen delloo, in kuntum, bu fekkee nekk ngeen yéen di nit ñoo xam ne xayra madiiniina, du leen ñu ñuy fay seen bi, mooy du ngeen dekk, lu tee ngeen delloo ko moom. Waaw, kenn mënul koo delloo, loola moom fay jàll. Kon nag dekk dana xam, kenn ku ne dana dellu ci Yàlla bi. In kuntum, bu fekkee nekk ngeen saadiqiina di wax ji dëgg ne dekki xamul, lu tee ngeen delloo waa jooju mu toll foofu. Foofu moom la Yàlla wax rek moo ñëw, ndax namu naa xalaku. Waaw, la Yàlla jàngale rek, qiila man raaq wa zanna annahu al-firaaq waltafati saaqu bis-saaq ilaa rabbika yawma idin al-masaaq. Waaye deega moom gannaaw ñëw na dana am, kenn du ko fa. Fa amma in kaana, ndaxal bu nekkee moom aji deega nag minal muqarrabiina, bokk ci way jege Yàlla yi, maanaam bokk na ci jaami Yàlla yu baax yi, fa rawhun, ñeel na ko ak naflaay, wa rayhaanun, ak wërsëg wu rafet, wa jannaatu na'iimin, ay tooli xéewal te mooy aljana. Wa amma in kaana, ndaxal bu nekkee moom aji deega nag min asaabil yamiin, bokk ci waa ndeyjoor, ñi nga xam ne def nañ bàkkaar kat waaye tuub nañ, Yàlla jéggal leen, ñoom moom fa salaamun, daf nañ leen wax ne mu mucc, danañ ko wax na ko mucc làkka ñeex min asaabil yamin, yow yaa ngi bokk ci waa ndeyjoor, ñi nga xam ne seen téere te ndeyjoor lañ leen ko joxe, kon yow mucc. Wa amma in kaana, ndaal bu nekkee moom aji dee ji nag minal mukazzibiina, bokk ci way weddi Yàlla yi ak daalliina, ñara way sànk, fa nusulun, ñeel na ko wàcc ak ngan min xamiimin, ci ndox mooy aji tàng jir. Yàlla dana ko ganalee ndox mu tàng jër, moom lay naan. Wa tasliyatu jahimin, ak tabbi sawara nag. Inna haza, naka loolu le, lahu moom haqqul yaqiin, mooy dëgg ju wóor. Xam nga, haqqul yaqiin moom loola benn weret nga xamul, ndax gis nga ko teg sa bët ba pare te mos ko, loolu mooy haqqul yaqiin. Fa sabbih, na nga sabbaal, bi hamdi rabbika, ci sant sa borom, al-azimi, borom ba da aji tedd. Sooratu Hadiid ngoog. Sooratu Hadiid nag Makka la wàcc wala Madina la wàcc, ñaari riwaaya xam na ci. 28 laaya. Bismillaahi, sosu wax sama turu buur Arrahmaani, Yàlla mi xewal bépp mbindeef mu nekk ci àdduna, Arrahiimi, Yàlla may yërëm jullit dong sa àllaaxira. Sabba, mu ngi sabbaal, lillaahi, ñeel Yàlla, wala sabba, sabbaal na, lillaahi, ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, mboolem lu nekk ci asmaan juróom-ñaar yàpp, wal ard, ak lépp lu nekk suufi juróom-ñaar, mu ngi sellal Yàlla. Waaye yéen, yéen a déggul seen sàbbal yi rek. Woo moom Yàlla daal, al-aziizu, moo di aji tedd ci nguuram, al-hakiimu, moo di aji xereñ ci ndefteefam. Loo ñeel na Yàlla mulku samaawaat, nguuri asmaanu juróom-ñaar yàpp, wal ard, ak nguuri suuf juróom-ñaar, Yàlla moom. Yuhyi, Yàlla mooy dundal ko ko soob, waaye wa yumiitu, mooy rey ko ko soob. Woo moom Yàlla qadirun, aji man la mu, ala kulli shay'in, lépp lëf rek Yàlla mën na ko. Woo moom Yàlla moomale al awwal, moo di aji njëkk, amul dara loo xam ne njëkk na ko te amul fu mu dalee. Wal aaxiru, moo di aji mujj, amul dara luy ñëw gannaawam, waaw, te amul dayo. Wal zaahiru, moo di aji feeñ ba mënoo gis lenn lu dul moom. Wal baatinu, moo di aji nëbbu itam walis yëg-yëg yi.
Oo moom Yàlla alimun aji xam la mu bi kulli shay'in ci lépp lépp rek Yàlla xam na loolu. Yàlla saxalal na boppam tawhid. Ba muy wax sabbaha lillahi maa fi samaawaati maa la indi. Te xaaliban ci waxi arab maa moom lu amul xel lay tekkale, man di tekkale lu am xel, waaye léeg-léeg maa ñëw nekk mbëmbëstal boole lu am xel ak lu amul xel yépp, maa mi ci la bokk. Lépp Yàllaa ko moom, maa fi samaawaati wal ard. Yàlla moomu nag moom mooy al awwal, ndax moo njëkk lépp te amul fu mu dalee. Wal aaxiru mooy aji mujj, moo mujj lépp te amul dayo. Loo waral mujjëm nag mooy gannaaw bu xamee ba noppi leneen amul, kon moo mujj, moo fi njëkk ndax xamut moom fu mu dalee. Gannaaw moo fi njëkk, dara njëkkut koo xam, looloo waral mu njëkk fi, waaye moom xamut bidaaya, xamut fu mu dalee. Moo fi mujj it ndax gannaaw ak xamam leneen amut, kon ba tey moo mujj. Wa zaahiru mooy aji feeñ. Mufassir bi borom jalaal ne moo feeñee ci ay tegtal, moom loolu la wax, waaye bàyyi na ko bay rek ci nag saahir si baat bi. Wa zaahiru Yàlla mooy aji feeñ. Waaw, dara luy feeñ lu dul Yàlla xamul. Wal baatinu Yàlla moo di aji nëbbu. Borom jalaal ne moo nëbbu wëlis yéeg-yéeg yi, waaye Yàlla moom dañ koy yëg. Kon nag Yàlla mooy aji nëbbu rek, loolu nëbbu mooy lu nga tegut bët, loola itam day dellu ci Yàlla. Woo moom Yàlla alimun aji xam la mo bi kulli shay'in lépp lépp. Kon Yàlla saxalal na boppam tawhid, wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. Te ki nga xam ne mooy mbindeef mi benn mu nekk awwal, su boobaa du nekk aaxir, wala mu nekk aaxir su boobaa du nekk awwal, wala mu nekk zaahir su boobaa du nekk baatin, wala mu nekk baatin su boobaa du nekk zaahir. Waaye Yàlla rek moo boolante awwal, aaxir, zaahir, baatin. Yàlla indi foofu al googu moom la ñu tuddee alu istighraqiya, mi al goo xam ne dafay labal. Al awwal dafay labal mboolem yëpp yëpp, amul dara lu mu ba. Kon moo njëkk. Wal aaxir mu indi alga, wal zaahir mu indi alga, wal baatin mu indi alga. Boo moom Yàlla moomu allazi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind assamaawaati asamaan yi juróom-ñaari yàpp, wal ard ak suuf yi juróom-ñaar, fi sittati ayyaam ci 6 fan, ci fani àddina, une semaine wala 6 jours nga bind ci juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Kooku kay war ngaa xam ne su ko neexoon mun a xamal mu xam, waaye bëgg a jàngale ak ndànk ak dal ak nu ñuy liggéeyee moo tax mu defee noonu. Suma stawaa topp mu daal di jublu moom Yàlla alal arshi ci arasam, wala suma stawaa topp mu yemoo alal arshi ci arasam, comme firi las. Waaye yemoo gi nga xam ne yell na ci jëmmam, al istiwaa moom kenn xamut lan la, waaye Yàllaa ko wax. Waaye nag doo ko jàppee ni nga xam ne moom la ko jaahili jàppee ñoom, nga xam ne ñoom lu ñu jàpp mooy ne Yàlla sunu borom gannaaw bu mu bindee 6 fan yi ci asamaan, asamaan yeeg suuf ak lu ci seen biir, mu dalee ci bésëb dimanche, bésëb àjjuma, ñu ne samedi ja nag fa jël clé ya am ba daal di nag tëdd ca kawam nag, fab ñaari loxoom ya teg ci biir bi. Kon ñoom ñu ngi jëmmal Yàlla ñuy wax loolu, waaye nag histoire bi demeewut noonu. Moo tax ñuy firi firi maana dañ naan suma stawaa topp mu daal di not alal arsh ci arasam, wala suma stawaa topp mu daal di jublu alal arsh ci arasam. Benn waaye ñëw na ci Malik da ko laaj al istiwa, topp ko rek di ko ci laaj te xam lépp moom amul fenn. Malik tontu ko na ko al istiwaau maalum wal kayfa majhul wa su'aalu anhu bidaa uxruju anni xaatal mubtadi. Istiwaaw luñ xam la, waaye nu ko Yàlla defee loolu moom lu ñu réeréel.
Laaj ko nag biddaa. Kon nag yéen taalibe yi, génnee leen biddaakat bii ci man. Taalibe yi daal di ko jàpp génnee foofu ca barab. Ya'lamu dana xam moom Yàlla maa yaliju lépp loo xam ne dana tàbbi fil ardi ci suuf. Lu dugg ci suuf rek Yàlla xam na ko. Looloo waral mu utiliser baax ci yële mooy lu tabbi tabbi bu gaaw ba bët mën na koo ñàkk gis sax, teewut Yàlla moom gis na loolu. Waaw, rawatina luy tabbi tabbi boo xam ne nit da ci teg bët, lu mel ne taw bi ak waydee yi nga xam ne ngay sàq suul ko, ngay wàq suul ko, ak gàncax yi nga xam ne yow yaa ko fay ji, lépp Yàlla xam na ko. Wa maa yaxruju xam ne yi lépp loo xam ne dana génn minhaa ci suuf, lu mel ne gàncax yi sax xam na ko, mbell yi nga xam ne ñoo ciy génn, wurus yeeg xaalis yeeg weñ yeeg yëpp Yàlla xam na ko. Wa maa yanzilu Yàlla xam ne li nga xam ne dana wàcc mina samaa'i bay ko ci niir yi wala bay ko ci asamaan. Bu dee bayee ko ci niir yi lu mel ne taw, bu dee bayee ko ci asamaan lu mel ne mbugal, lépp Yàlla xam na ko. Wa maa ya'ruju xam ne it li nga xam ne dana yéeg fiihaa ci biir asamaan, lu mel ni jëf yu baax yi doomu aadama bi di def, loo jëf rek Yàlla dana ko yéegal, comme nu mu ko waxee, ilayhi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Woo moom Yàlla ma'akum mi nga ànd ak yéen, Yàlla ànd na ak yéen ci jëmmam. Aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk rek Yàllaa ngi ànd ak yéen. Ndax wallaahu Yàlla moom basirun aji xam la ko bimaa ta'maluuna, lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla xam na. Kon Yàlla sunu borom lu dugg ci suuf xam na, lu génn ci suuf xam na, lu wàcc ci asamaan xam na, lu yéeg ci asamaan xam na, jëf yu baax yi doomu aadama yi def muy yéeg xam na. Jalaal nag wax ne jëf yu baax yu yéeg ak yu bon yëpp moom al a'mal as-saaliha wa sayyi'a yëpp la wax, bàyyi na loolu nag njumte la moom. Jëf yi nga xam ne ay sayyi'aat lañ, yooyu moom di yéeg. Waaw, mu ne moom mënta dégg jëf ju ñaaw ji yéeg asamaan, ndax Yàlla lu mu wax ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'uhu. Kon jëf ju baax la Yàlla da wax na la yëkkati. Doomu aadama boo xamee ne jëf na jëf ju baax, Yàlla nangu ko, dana ko yéegal ci asamaan, yóbbu ko ba sidratul muntaha. Sidratul muntaha fa la jannatul ma'wa nekk, mu toog fa di xaar boromam, moom jëf ju baax yi. Loolaa waral da ngay fekk saalihiin yi di wax, di gotti seen bopp, maanaam di xeeb seen bopp, bay wax wax joo xam ne sax loolu waxe dëgg, te wax lu dul dëgg du dagan. Waaw, waaye gotti sa bakkan ak suufeel ko taxul mu daganal wax lu dul dëgg. Gis nañ saalihiin yi nag, ñoom dañuy melal seen bopp ci ay melo yoo xam ne danañ dëggal seen bopp nag melo yooyu xamut. Bàyyi na sabab boobu lu ko waral, moom jaaxal na ko. Kon mu ne lu sabab loolu, doomu aadama soo xamee ne jëf na yiw, Yàlla nangu ko, yëkkatil ko ko, moo xam jëf ju mën a dox, jëf ji yiw ju mën a dox, su ko Yàlla yëkkatee rek doomu aadama bi daf koo war a fàtte. Su boobaa nag day nekk des di ak jaam ak Yàlla, nga xam ne du fàttaliku ci boppam jënn jëf ju baax yoo xam ne defoon na ko, ndax fàtt na ko Yàlla moom baal na. Waaw, kooka nag su boobaa moom fàtte na loola, mën nga koo wax sax mu wedd ko, ndax Yàlla rek a taxal mu def ko. Su boobaa nag ki nga xam ne ab faasix la, moom du mel noonu. Bu fekkee ne itam ku baax ku mel noonu ab faasix ñëw na ci moom di ko melalal ay jëf yu baax yu defoon, daf koy wedd na ko ah loolu koy amut nangam ak nangam, te fekk xam na ne loolu dëgg la, waaye nag du gisal boppam jëf jooju moo tax mu wedd loolu, ndax jëf ju baax moom Yàlla moo ko yëkkati. Loolu mooy taawilam seen wax léeg-léeg lu du dëgg. Xànd gi xànd Yàlla, xànd gi Yàlla xànd ak jaam bi nag, borom xam-xam yi ñooy wax ne xànd ak xam-xam la, waaye aarifu yi ñoom dañ na xànd ak jëmm la. Bàyyi di nettali ne dafa am benn waay joo xam ne daf loon wax ak moom, te mun a waaji daf loon xoote ne moom ab aarif billaahi la, wala sax mi xoote ne ab xutbu la. Waaw, xutbu samaan la loon xooteel boppam. Léegi nag mu wax Mawlana Cheikh Ibrahima na ko sa sëriñ de dafay wax ne Ànd gi nga xam ne moom la Yàlla ànd ak jaam bi, ànd ak jëmm la, waaye du wut ànd ak xam-xam. Bàyyi mu ne ma ne ko waaw, Cheikh na Tidiane de loolu la wax. Mu ne ko ah, da ngay dëggal lu Cheikh na Tidiane wax wala ngay wax li mu wax moom? Mu ne ko waaw waaw, dëggal naa lu mu wax te li mu wax it loolu laa wax. Ba ko defee waa ji wedd ko na ko déedéet, ànd googu kat du ànd ak jëmm waaye ànd ak xam-xam la. Ba ko defee bàyyi na mu wax ka na ko ah, kon nag njeexit yii nga xam ne moo nekk ci àddina lan la? Mu ne ko loolu njeexiti Yàlla la. Mu ne ko bu fekkee ne dangaa wax ne njeexit yi njeexiti Yàlla la, d'accord nga loolu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon fan la Yàlla dem? Bu fekkee ne lii mooy ay njeexitam yu mu fi baax, kon Yàlla warta dem di fa bay ay njeexitam. Bu fekkee ne nekkut fi njeexitam yi, kon ana Yàlla moom fu mu dem? Man bàyyi de mën naa njeexital dara ci kaw suuf ci ab barab, ma dem bàyyi ko fa. Waaye Yàlla moom bu njeexitalee dara ci barab bi du taxalu mukk di dem di ko fa. Bu fekkee ne yii nag ay njeexiti Yàlla la yu nekk ci àddina yépp di ko gis, kon fan la Yàlla dem moom ci boppam? Bu fekkee ne dafa ànd ak ñun ci xam-xamam, wax nga ne it ne fa ànd ak ñun ci xam-xamam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam-xam melo la, melo nag du tàqale ko boromam. Bu fekkee melo dafa tàqale ko boromam, kon melo wa day yàqu, boromam tamit day yàquwaale. Kon Yàlla dafa ànd ak ñun ci jëmmam. Bu ko defee mu daal di na ko man sax am na lu ma la mën a wax lu gën a jege léegi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko minute bii ñu nekk di ko dund di ko nokki, minute bii mu nga ànd ak jëpp bépp jëmm, kenn ku nekk rek minute baa ngi ànd ak yow ci jëmmam. Mu ne ko nag waxuma bëccëg bi, waxuma guddi gi, ndax léeg-léeg ñun ñu nekk ci bëccëg am ñeneen dañuy nekk ci guddi, léeg-léeg ñun ñu nekk ci guddi am ñeneen dañuy nekk ci bëccëg. Waaye moo tax ma ne la minute bii ñu nekk wala seconde bii nga xam ne ñu ngi ko nekk di dund, nga xam ne mooy lu mujj xew ci jamono. Seconde bii àdduna bi yëpp ñoo ko bokk, ñëpp kenn ku nekk yaa ngi noyyi seconde bi, te kenn ku nekk seconde bi mu nga ànd ak yow. Ndax loolu d'accord nga ko? Mu ne ko waaw, loolu moom d'accord naa ko. Mu ne ko waaw. Kon kay bu fekkee na benn seconde mën naa ànd ak nit ñëpp kenn ku nekk ci jëmmam, asma Yàlla. Mu ne ko waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag yaa ngi julli saa su ne booy taaya yaa ngi julli taayaal ma dégg. Mu ne waaji taaya ba ci assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullah. Mu ne mu daal na ko yow da dang ne assalaamu alayka ayyuha nabi, maa ngi lay nuyu yow yonent bi. Te xam nga ne demiiru xitaab boobu nga ne alayka, koo jàkkaarloo rek nga koy wax, koo xam ne absent wut mu ngi teew. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye xam nga ne arab du wax alayka jublu ci ku fa nekkul. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi ngay julli yow mu ngi teew nga nag assalaamu alayka, aji julli ju mën a dox ma ngay taaye di wax assalaamu alayka ak fu mën a nekk ci àddina, te kenn ku nekk yaa ngi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax assalaamu alayka, te ñoom ñëpp yonent bi fa teew ci ñoom. Kon nag naka Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind. Te yow jàng nga ci hadisul Buxaari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jaam bu fekkee ne dafa dugg ci xabroom, ci bàmmeelam, nit bu deexee bañ rot ko ci bàmmeelam, danañ ko wax na ko loo xam ci waa ji, maanaam mu geesu rek fekk yonent bi mu ngi toog. Ku dugg bàmmeel rek yonent bi dina ñëw toog, ñu ne la loo xam ci waa ji. Mu ne ko nag bés bu nekk ay téeméeri téeméeri junne ñooy génn àddina, gendeeku bu ne ñu ngi rot ay junney junney nit ci gendeeku bu nekk, xëfa xëppi bu nekk, te kenn ku nekk malaaka yi bi la waxee na la loo xam ci waajee ngay geesu gis ko mu toog, te kooku mooy yonent bi. Te hadis boobu xam nga ne wér na, Buxaari yoo ko wax. Ah, kon wax dëgg Yàlla, Yàlla mën naa ànd ak kenn ku nekk si jëmm. Mu ne ko loolu ci wàll xel la, ci wàll xel laay wax ak yow. Léegi nag nañ dem ma ak yow ci wàllu naqlu, nga xam ne ay textes yu ñuy doxal la. Yàlla wax na ci alquran ne fala naqussanna alayhim bi ilmin.
Ñun danañ la jagleel mbitam, danañ la jàngatal mbitam yonent yi ci xam-xam. Waaye lu ci Yàlla teg, wax na feneen ne wax nay wa maa kunnaa ghaa'ibin, waaye fàdduwuñu woon. Maa ngi la koy jàngatal ci xam-xam, waaye fàdduwuñu woon ñun Yàlla. Kon Yàlla mu ngi teew. Mu waxaat feneen ne fa nahnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Loolu itam Yàlla, loolu mu wax itam tegtale na Yàllaa ngi teew. Bàyyi na dañu di wax ak waa ji, di wax ak waa ji, bu mu jug waa ji na ko daal xamul sikk daal li ngay wax daal mooy njub te itam mooy dëgg. Léew daal beesal nga sama ngëm Yàlla teg. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la sufiyanke yi jàppee wax bi. Loo ñeel na Yàlla mulku samaawaati nguur ak asamaan juróom-ñaar yëpp wal ardi ak nguuru suufi juróom-ñaar Yàlla ko moom. Wa ila laahi ci Yàlla turja'u lay dellu al umuuru mbiri de. Yooliju Yàlla dana dugal alayla guddi fi naari ci bëccëg. Wa yooliju mooy dugal it annahaara bëccëg bi leeli ci guddi. Woo moom Yàlla alimun aji xam la moom bi saati sudur nekk ci xole de. Aminu gëm nag gëm leen billaahi ci Yàlla wa rasuuli ak ndawam li. Wa anfiqu na ngeen dundal seen alal ci yoonu Yàlla. Na ngeen dundale mimma jaalakum ci li nga xam ne ci lenn ci li nga xam ne def na leen moom Yàlla. Mustaxlifiina ngeen da way wuuti, ngeen da way wuutu ko fii ci moom. Wa anfiqu dundale leen mimma jaalakum ci li nga xam ne def na leen moom Yàlla. Mustaxlifiina ngeen da way wuutu ko fii ci moom de. Loolu mooy xalal yi leen Yàlla jox, Yàlla leen def ngeen wuutu ko ci xalal yooyu leen ngir ngeen man koo joxe. Yàlla bu la joxee lu ëpp ci wërsëg rek daf laa séddaleloo. Kon nag joxe leen li nga xam ne ngeen ci wuutu Yàlla. Wala seen gaa ñi nga xam ne nag amanu ñoom gëm nañ Yàlla minkum ci yéen wa anfaqu ñu joxe seeni alal. Loola mooy Usmaan ibn Affan ndax dundale na ci xaswatu Tabuk, jox na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 dinaar, jox ko itam 1000 ci ay gëlëm yu ànd ak seeni sëf nga, jox ko itam 100 fas yu ànd ak seeni teg. Ñooñu nag nga xam ne ñooy jox loolu le. Wala seen gaa ñi nga xam ne amanu gëm na Yàlla minkum ci yéen wa anfaqu ñu dundale seen alal, lahum ñeel leen ajrun pay kabirun baa ji màgg. Wa maa lakum, waaw, ana lan moo leen ñeel yéen ñi nga xam ne yéenay way weddi yi, laa tu'minuuna ba du ngeen gëm Yàlla de. Yéen yéeféer Màkka yi lan moo leen ñeel ba yéen gëmu leen Yàlla? Lu ngeen yaakaar ba tax gëmu leen Yàlla? Wa maa lakum, lan moo leen ñeel, laa tu'minuuna ba du ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuul ndawam li. Yad'ukum mu ngi leen doxoo rek li tu'minu ngeen gëm bi rabbikum seen borom. Waaye yéen ngeen lànk rek, lu ngeen yaakaar nag ba tax gëmu leen Yàlla. Moo agsee ci loolu sama xel daj sama baay rahmatullahi alayhi, Ousmane Ndiaye mi fi nekkoon, mu doon wax Ousmane Ndiaye xenkete doomi maram tamit jooju nga xam ne yaa soba jaan yaayam. Sama baay mën ko fexe Ousmane Ndiaye julli si fexe moom xam def na ko, waaye daal du julli si, dóor na ko, def na ko lu nekk mu tëb. Mu jóge na sama baay woo ko mu ñëw dikk bëccëg gannaaw bu julli ci ba pare maa ngi toog. Woo ko mu ñëw, mu ne ko def ma la kaay, mu ñëw ba yegg si mu toog ci ronam. Mu ne ko nag maa bëgg daal tey daal moom damaa bëgg, waaw, tey daal moom damaa bëgg nga wax ma loo yaakaar. Tey daal defee ma la dara, mais daal maa bëggoon daal nga wax ma loo yaakaar. Sonn naa trop, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon maa ngi dar dari lu ne maa ngi koy def. Ousmane, wax ma loo yaakaar ma noppal, sonn naa. Waaye saasaay la daal mu yaakaaruma dara, bon rek, yaakaaruma dara. Soo waram ne fa la seen gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla minkum ci yéen. Soo borom ne wa maa lakum lan moo leen ñeel yéen yéefar yi, laa tu'minuuna ba du ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuulu, laa tu'minuuna ba du ngeen gëm billaahi ci Yàlla. Lan moo leen ñeel ba yéen gëmu leen Yàlla de? War rasuulu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yad'ukum mu ngi leen doxoo rek li tu'minu ngeen gëm bi rabbikum seen borom. Wa qad axasa te jàpp na moom Yàlla kat miisaaqakum seen kóllëre. Ca asal waxoon na alastu bi rabbikum, yéen ñëpp ngeen na balaa in kuntum bu fekkee nekk ngeen mu'miniina da way na ma gëm, ñoo leen wuyu si wootam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa moom day moom Yàlla lazi mooy ki nga xam ne yunazzilu mooy wàccee ala abdihi ci jaamam bi ayaati ay kawteef muy aaya alquran bayyinaat yara way leer naññ li yuxrijakum ngir na leen génnee mina zulumaati ci lëndëm ak kéeféer de ila nuuri jëmee leen ci leer ngam Yàlla. Na la naka Yàlla la raufun aji ñëwentu la mu rahimun aji yërëm la mu bikum ci yéen de. Képp ku génn ci kéeféer dugg ci ngëm Yàlla rek, Yàlla jéggal na la te yërëm na la. Mel ne leerul wala mu ngi leer?
Mu ngi leer.
Daa mel daa am bi.
Waaw. Andil bële. Ñu nekk ci biti moom ñooy gën a ñoo ci gën a jëriñ laa waa andil bi.
Yaa indi bi moom.
Baax ay waxaale.
Lu yuxrijakum ngir na leen génne mina zulumaati ci lëndëm ak kéeféer ila nuuri jëme leen ci leer ngëm Yàlla. Way na laa naka Yàlla la raufun aji ñëwentu la mu rahimun aji yërëm la mu bikum ci yéen de. Wa maa lakum ana lan moo leen di ñeel gannaaw bu ngeen gëmee Yàlla an laa tunfiqu ba ngeen ñàkk a dundale fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla de. Lan moo leen ñeel ci gannaaw boo xamee ne gëm ngeen Yàlla ba du ngeen dundale seen alal fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla? Lu tax ba bu ngeen gëmee Yàlla du ngeen dundale seen alal ci yoonu Yàlla? Wala laaye te ñaal na Yàlla miiraas samaawaati ndonool asamaani juróom-ñaar yëpp wal arde ak ndonool suufi juróom-ñaar Yàllaa ko moom. Yàlla mooy donnu asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar yëpp. Kon nag lu ngeen xam dundale leen ci bala ngeen a dee, ndax bu ngeen dee rek Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo koy donnu te keneen la koy jox rek ndax amul ci soxla. Kooku lu mu ca def rek loola lay am. Kon doomu aadama bi alalam xamut ci li may lile, li nga sol mu ropp ak li nga lekk mu rees ak li nga joxe ngir Yàlla, loolu rek la doomu aadama xam ci alalam. Kon nag dundali leen seen alal. Laa yastawi di amoo mukk minkum ci yéen man anfaqa ku dundale alalam min qablil fati njëkk fatu Makka, ndax njëkk fatu Makka moo gënoon a jafe lool ci jaamu Yàlla yi. Fatu Makka moo gënoon a jafe ci jaamu Yàlla yi njëkk fatu Makka, ndax booba métti woon na te taroon na. Ñi nga xam ne nag ñoo gëmoon ca jamono jooje di yëkkati seen alal di ko joxe ngir Yàlla, ñoom ñooñale ñoo ëpp pay de. Laa yastawi du amoo minkum ci yéen man anfaqa ku dundal alalam min qabli fati njëkk fatu Makka wa qaatala mu xeex, ulaayika ñooñu la gaay a'zamu ñoo gën a màgg darajatan ci daraja mina lazina ci gaay yi nga xam ne anfaqu dañoo dundal seen alal min ba'du ci gannaaw fatu Makka wa qaatalu taj xeex. Waaye ñaar ñëpp nag Yàlla digal na leen koom de, digal na leen ak fay itam. Wa kullan kumu ci ñoom ñaar nag waa dalal na galaaw Yàlla alhusna aljana de, ñoom ñëpp Yàlla daa leen dugal aljana. Waaye nag ki nga xam ne moo dundal alalam njëkk fatu Makka moo ëpp ak fay. Wallaahu Yàlla xabirun aji bañ di kumpala bi maa taamaluuna ci lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla xam ne ko daa leen ko fay de. Man dallazi yuqridu laa qardan hasanan, Yàlla nga wax ne yéen jullit yi ana kan mooy lebal Yàlla fay gu rafet, leb gu rafet, Yàlla fay ko fay gu rafet, kan la ci yéen? Te loola mooy génnee ci sa xalal sarax. Yàlla tuddee na ko leb ngir dëggal gu muy dëggal ne dana fay ku saraxe xalalam. Waaw, ndax doomu aadama bi bu fekkee na fa jël dara maye ko, loola moom du séntu mukk ñu fay ko, ndax fa koo maye.
Waaye bu fekkee na doomu aadama bi dafa sàkku ci yow dara te fa la koo leb, yow sa jëmmi bopp dana la leer na danañ la fay, yaa ngi séntuwut ki la fay. Comme Yàlla nag boo joxee ci moom te Yàlla tax dana la fay, fay googu mu nar laa fay nag moo tax mu dëggal boppam ba tuddee ko alqard, nga xam ne te la ko tuddee lépp ngir nga xam ne loo defal Yàlla rek Yàlla fay la ko. Danañ indi jaam yawmal qiyaam, Yàlla taxawal ko ci kanamam, noo ko yow sama jaam bi, yow feebar naa seet si woo ma, ma yalwaan la lu ma lekk leeloon, ma ñaan la ndox pour naan,
Bismillah.
ma ñaan la ndox pour naan nandaloon.
Aaya bii ñuy firi aaya sarax la, aaya joxe addiyaay kaamil bi la.
Kon nag ma feebar, bi ma feebaree itam maanaam fajoom.
Aaya bii ñuy firi, aaya bii ñuy firi addiyaay génne addiya la, aaya génne addiya la.
Ma ne waxuma ko, borom xam-xam yi ñoo ko wax, kii firi sax boobu dañoo wax ne aaya bii ñu toll aaya génne yi hadiya Alxuraan moom la ñu toll ci aaya bi. Comme ni ñu toll nag, ma ñaan ma may ma fa may sax, waaye dama ko may ma tuuti rek ma développé ko ci ndax nit ñi xam ci yoon bi. Ku ci xaaral dara wala nga am koo may yónni nga di ko baax na woo ko xalifa woo ko porte-parole woo ko. Man maa leen wax ne nañ ma wax ne aaya bii buntu joxe barka la Alxuraan ci lañ toll tey ci waxtu bi bu ko wér.
Moo ëpp doole kay, moo ëpp doole foofu.
Danañ indi jaam ci kanam Yàlla subhaanahu wa taala. Sama borom daal dina ko yow sama jaam feebar naa seet si woo ma, ma sàkku ci yow pour nga lexal ma lexaloo ma, mar ñëw ci yow sàkku nga naan nga may ma ma ndox ma naan nandaloo ma. Jaam bi daal dina ko yow Yàlla sunu borom, naka ngay xoppee ma di la seeti fekk yow yaa Yàlla mbindeef, naka laa lay nandalee te yow yaa Yàlla mbindeef, naka laa lay lexalee te yow yaa Yàlla mbindeef. Mu ne ko sama jaam diw ñëwaat na ci yow di sàkku pour nga lexal ko, soo ko lexaloon bu ko noon man nga lexal. Miskin diw ñëwoon na ci yow di sàkku pour nga dimbale ko, soo ko dimbale woon bu koroon mën nga dimbale. Sama jaam diw ñëwoon na ci yow di sàkku pour nga may ko ndox mu naan, soo ko mayoon ndox bu konoon mën nga ko may. Naka noonu sama jaam diw feebaroon na, demoo seeti ko, boo ko seetoon dana fekk mën nga seet si man Yàlla. Kon yooyu yëpp loo ci def dafa mel ni que Yàlla ngay jëflante. Looloo waral doomu aadama bi bu fekkee la dafa jël sarax teg ko ci loxol ki koy laaj, teg na ko ci loxol Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne ba miskin bi sax dafay wax ne Yàlla wërsëgal na ma nangam, te moom miskin bi xam na ne kuy joxe ku ko jox keneen la waaye du Yàlla. Waaye nag fanaan wax ne fay wax ne Yàlla jox na ma, bu yalwaanee ba am dara fanaan ah tey de Yàlla xéwal na ma nangam, te pourtant ay nit ko ko jox te mun a Yàlla jox na ma. Kon loolu day tegtale nag kon ku ko jox rek ci loxoom Yàlla nga ko teg. Loolu nag Mawlana Cheikh Ibrahima ne mbir mu sew la boo xam ne soo mënta dégg doo xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy na meef ak sarax. Ki nga xam ne mu ngi saraxe sax fanaan am Yàlla jox, kon moom muy saraxe joxewut Yàllaa jox, waaye kuy jëlit jëlut Yàllaa jël. Looloo waral Aïcha benn bés dafa génnee sarax di dem ba mu yàgg mu dellu dëppaat jël parfum ñëw parfum sarax ba ba mu xañ parfum mu soog a demaat jox ko miskin bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko waa li nga def nii moom li muy jëriñ?
Mu ne ko lan? Mu ne ko ah, sarax bii nga xam ne yaa ngi ko génnee dem ba koy bëgg a joxe dëppaat ñoo parfum. Mu ne ko fu ma wéttu xóor ne su ma koy joxe balaa tege ci loxo miskin bi dafay jaar ci loxob Yàlla. Looloo waral nag balaa xegg ci loxob Yàlla mën na naa ko parfum, ndax du ma bëgg a teg ci loxob Yàlla lu may loo xam ne dafa xet xet gu neex. Foofee nag la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko wax ko na ko al aana faqahti yaa Aïcha. Léegi daal moom dégg nga fiq moom fi mu ne. Bàyyi ne ku dégg fiq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Aïcha. Waaw. Soo borom ne man zallazi ana kan de kaaka yuqridu mooy lebal laa Yàlla qardan ak leb hasanan gu rafet, kuy lebal Yàlla leb gu rafet, fa yudaa'ifuhu Yàlla daal di ko fulal loo ñeel ko, ful ko ba mat 10 yoon wala mu ful ko ba mat 70 yoon wala mu ful ko ci li nga xam ne moo ko seeb, wala ñeel na ko ci gannaaw bu ko Yàlla fulalee li nga xam ne moom la ko jox ba noppi, ajrun ñeel na ko pay karimun jade aji tedd de, te mooy dugal ko aljana de, jox ko ay teraango yu yaatu yoo xam ne wuute naa sax ak jëfam. Bés boobu le yow ma taraa mooy bés bi nga xam ne da nga gis almu'miniina way gëm Yàlla yu góor yi wal mu'minaat way gëm Yàlla yu jigéen yi, yasaa di dox nuuru seen leer gi bayna aydihim nekk seen kanam de, wa bi aymaanihim ak seeni ndeyjoor. Ñu leen da wax ci làmmiñu malaaka naan leen bushraakum xoorama seen mbégte de al yawma tey, bushraakum seen mbégte al yawma tey jannaatun ay tool la de, tajri yoo xam ne day daw min tahtihaa suran tool yooyu anhaaru dex yi, aljana yoo xam ne ay dex dañuy daw ci ron aljana yooyu le, xaalidiina mbir ma ñu ne way nett la seen ak biir fiihaa ci biir aljana yooyu ba faaw. Daalika loolu le huwa moom alfawzu moo di ngañaay al aziimu jada aji màgg de. Bés boobu la nag yawma yaqulu mooy bés bi nga xam ne dana wax al munaafiquuna naafiq yu góor yi wal munaafiqaatu ak naafiq yu jigéen yi, li la seen ñeel gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, ne leen unzuruna xool leen ñu naqtabis ndax ñu jumu min nuurikum ci seen leer yi, xool leen ñu waaye ndax ngeen may ñu leer ndax ñu mën a dox ci siraat. Ki la daal di wax ñeel leen di leen yëjji ne leen irji'u dellu leen waraakum seen gannaaw sa àddina faltamisu ngeen sàkku ji foofee nuuran leer, dem leen sa àddina faltamisu ngeen sàkku ji nuuran leer foofa, waaye fii moom da ngeen ko amee leer. Fa duriba daal di saddee te mooy daal di defee baynahum seen diggante, diggante jullit yi ak yéeféer yi ak naafiq yi, bi suwarin ci ay keno, keno yooyu le mooy kenoy aaraaf. Loo ñeel na ko baabun buntu boo xam ne baatinoo biir ga fii nekk na ca arahmatu yërmande de, mooy fa fareek jullit ya, waaye wa zaahiroo biti ga fa fareek naafiq ya, min qibali ci kanamam al azaabu mbugal moo fa nekk de. Yunaaduunahum ñu leen di xoore di leen xoo ñoom naafiq yi doo jullit yi naa leen waaw alam nakum man ndax nekkuñu woon maakum di ànd ak yéen ci àddina, yéen bañ nekkee ci àddina kat ñu ne yéen ñoo àndoon ñu nekk ay jullit yi yéen. Xaaloo ñu daal di wax ñoom jullit yi ne balaa aakay yéen ak ñun de ñoo àndoon, walaakinnakum waaye la fi nekk yéen fatantum yéen a fitnaal anfusakum seen bopp de, yéen a fitnaal leen seen bopp ci ak naafiq, ndax ngeen a ànd ak yonent bi te gëmu leen ko, bëgg mucc ci jaasi rek, waaye nag yéen Yàlla musal na leen ci jaasi. Tey nag bu ngeen ñëwee ba si fii musiba rek moo leen dal. Watana bastum yéen da ngeen daal mu ñu dugg ci yonent bi ak jullit yi ànd ak moom xew-xew yu bon fu ngeen toll rek yéen a ngi bëgg ñu gañe leen. Wartabtum ngeen doon sikk ci diine islam, wa garratkum xor leen al amaani yu mbébéti àddina yi, topp rek àddina moom ku ko topp ay mbébétam di jeex, ngay séenal rek boo xëyee fii tey rek ba subaa nga xëy fët. Hatta jaa ba dikk amrullahi mbitam Yàlla te mooy Yàlla rey leen. Wa garrakum yéen daal xor na leen billaay ci Yàlla alxaruur xoraakon bi nga xam ne mooy seytaan. Yàllaa ngi nettali mbitam naafiq yi, ndax ñoom dañoo xuruj Yàlla ci seen ngëm, Yàlla fay leen ak xuruj, ndax ñoom dañ doon wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te gëmuñ ko, xeegul ci seen xol, ngir bëgg rek mucc si jaasi. Waaw, loolaa waral reyuñ leen ngir bëgg yi seen xalal mucc, ndax bu ko jullit di jël.
Looloo war ak seen alal yi defuñ ko mu di am man, waaye seen diirab dund loolu ci lañ ko jeex. Léegi nag ñoom danañ dee, buñ dee nag Yàlla dekki leen. Buñ leen dekkilee nag, Yàlla nag daa di digal nit ñi nañ dox ci kaw siraat. Siraat dafay lëndëm tërës comme niñ ko xamee, mais yoon wu sew woo xam ne danañ ko galan ci kaw sawara, mu gën a sew njarweñ, mooy genn ak kawar, kawar ak fas moo ko gën a sew, moo gën a yëngatu jaan, jaanu xonq ju ndaw jee wallax ci suuf si beeñ ci digg naaj, moo ko gën a yëngatu, moo gën a tax laal, moo gën a ñaw lañ sax. Waaw, te guddi guñ koy jéggi it, heure buñ koy jéggi it, moo gën a gudd, moo gën a lëndëm guddi ox sax, te ñëpp danañ fa jaar. Su boobaa nag ku mën a dox wéy, ku mënta dox daanu ci sawara rek. Ñi ay wax laa ilaaha illallaah tam xegg seen xol, ñoom seen kanam fay leer nañ, seen ndëggu day dëgër, day mel ni ki rek ñoom yëguñ sax na ñu ngi jaar ci kaw siraat. Su boobaa ñoom danañ dox normal ba jéggi ko, ndax leer rek laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy nekk seen kanam, mooy nekk seen ndeyjoor, mooy nekk seen càmmooñ, mooy nekk it seen gannaaw. Naafiq yi nag buñ leen aywa ci siraat ba yëkkati seen tànk ya di teg, leer ga fa naan xay, parce que waxoon nañ laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bañ tàmbali dox rek leer ga nag muus daal di fay, ndax dañ koo gëmutoon moo tax. Ba ko defee nag foofee nag la ñuy waxee ci seeni làmmiñ, jullit yooyu dox ak seen leer naan leen xool leen ñu waaye geesu leen ndax ñu mën a wéy ci seen ak leer, ndax ñun ba ñu ne ci àddina ànduñu woon. Jullit ne leen ah kay ñoo àndoon de, waaye nag yéen ngeen a xur jël seen bopp ndax ngeen doon wax lu ngeen gëm. Looloo waral yéen seen ak leer fay, ñun Yàlla sunu ak leer mu taxal ko. Ba nga defee naafiq yëpp daanu ci sawar. Innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar, ñoom ñoo gën a métti mbugal. Ba nga defee nag jullit yëpp daal di jàll jéggi siraat. Ñu ngi jéggi siraat ci kem seeni jëf. Ñii danañ mel ni melax, ñi mel ni ngelaw, ñi mel ni ñu war avion, ñu mel ni ñu dugg oto, ñu mel ni ñu war gaal, ñu mel ni ñu war fas, ñu mel ni ñu war gëlëm, ñi mel ni ñuy dox ak seeni tànk. Ñii nag moom dañuy raam, ñii di batatu ba daanu ci suuf rek. Dañu ci Yàlla musal. Soo borom ne leen fal yow ma tey nag laa yuxasu def jàpp de minkum ci yéen fidyatun ak njot. Kuñ ne safaraani soo moomoon àddina ngi ci biiram yëpp, lépp du wuru sa xaalis, xaalis nga koo joxe ngir bëgg mucc sawar. Wala nga am lu toll ni àddina ak kem bu tollaat na ni àddina, da nga ko joxe ngir bëgg a mucc safara te du la tax mucc. Foofa mënoo faa joxe looy nger ba tax nga mucc. Nga fii ci àddina da nga fay nekk amee sa oto di dawal ay kayit yu baaxul, police bi jàpp la nga nger ko jox ko dara rek mu bàyyi la nga dem. Amul foofa de. Waaw, moom loo ko mën a joxe du jariñ dara, te kenn amul fa dara raxit, ndax li nga amoon yëpp ba nga ko gannaaw. Laa yuqasu def jàpp minkum ci ñoo yéen fidyatun genn njot. Waaw, yéen xéeféer yi. Wala mina lazina du caageen ci gaa ñi nga xam ne it kafaru dañoo weddi Yàlla. Ñi weddi Yàlla it xamul luñ mën a joxe bañ ba leen, ndax la nga waroon a joxe ñu bala mooy baatab laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, te fa mu doon xam war a xamee njëriñ rëcc na la. Ma uwaakum yéen daal seen tàppuwaay annaaru sawara. Waaw, hiya moom sawara soosu mawlaakum moo gën a yey ci yéen. Wa bi sa ban na albasiru delluwaay boobu di sawara de. Alam ya'ni lilladina amanu, wàcc na ci saxaaba yi, saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañoo bëri woon lool ay kaf ba mel ni ay doomi àddina, mel ni ñoo xam ne daal àddina rek la ñor, ngir bëri waxtaan, di fox, di xaqataay, di ree. Yàlla wàccee ay yi ñu ne leen alam yéen ne mën a teewut Mooy jotut li la seen ñeel gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ Yàlla. An taxsha ba ragal Yàlla qulubuhum seen xol, wala an taxsha ba dal qulubuhum seen xol li zikri laay jëm ci tudd Yàlla. Waxtaan yi ngeen di def di ree ci loo xam ne maanaam xamul dara, xamul benn njariñ, ndax jotul seen xol yi dal ci tudd Yàlla, nga xam ne loo wax ñu bindal la ko. Wa maa nazala ak la nga xam ne wàccee na ko minal xaq ci dëgg te mooy alquran. Toog rek ci barab di wax lu ñor ak lu ñor, lu sa yoon nekk ak lu sa yoon nekkul. Loolu nag wax dëgg Yàlla nekk foo xam ne ngay tudd Yàlla ñu di la ko bindal, wala ngay jàng alquran ñu di la fay tiyaaba ji mu ko ëpp sens. Wala yakunu buñ nekk ñoom jullit yi kallazina mel na ci gaañ yi nga xam ne uutu joxe nañ leen alkitaaba téere yi, bu ngeen mel ni yahud yi min qablu ci njëkk, yahud yi ak nasaraan yi bu ngeen mel ni ñoom, Yàlla joxoon na leen téere waaye taxul ñu jariñoo ko, ñu bëri ci ñoom bokk. Fataala daal di yàgg alim ci ñoom al amadu diig ba, mooy diig bu yàgg ñu nekk ci loolu. Fa xasat daal di wow qulubuhum seen xol, seen xol tooyatut dem ci tudd Yàlla ngir bàyyi guñ bàyyi Tawraat ak bàyyi guñ bàyyi Linjiil. Kon nag yéen jullit yi bu leen loolu dal, bu ngeen dox gannaaw alquran, dee leen jàng alquran, dee leen ko settantal. Su ngeen amee temps dee leen tudd Yàlla wala ngeen jàng ay aaya ñu leen koy bindal, waaye di wax rek yoo xam ne jurul benn njariñ. Gannaaw làmmiñ yi moom du nopp, fu mu toll mi nga wax, fexeel ngay wax lu ñu lay bindee tiyaabu. Waaye wa kasirun lu bëri, ñu bëri minhum ci ñoom, ñoom yahud yi faasiquuna way génn topp lañ. Nee la moo soo borom na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla yooyu mooy dundal al ard, yooyu mooy tooyal al arda suuf si ba'da mawtihaa gannaaw boo xamee ne wow na koŋ de, Yàllaa koy tooyal ci saxal ci gàncax. Xadd bàyyi naa béral nañ kat lakum ñee leen al ayaati kaate bi tegtale kàttanu Yàlla, laalakum ndax yéen ta'qiluuna ngeen mën a xelu de. Innal musaddiqiina naka way saraxe yu góor yi nag, wal musaddiqaati ay way ak way saraxe yu jigéen yi, wa aqradu ñi nga xam ne lebal nañ laa Yàlla xardan ak leb hasanan gu rafet, te joxe wuñ ko lu may sàkku rek ngërmandel Yàlla. Yu daafu ñoom de dana ful moom Yàlla lawum ñeel leen de, dañ leen fulal seen fay de, ful gu mat sëkk nag. Wala wum te ñeel na leen it ajrun pay karimun ga daaji tedde de. Waaye wala seen a gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentam yi, xaajuluñ kenn, ulaayka ñooñu la gaay hum ñoom as-siddiquuna ñoo da way dëggu yi de, ñoom daal ñooy dëggalaakoon yi nga xam ne xegg nañ ci dayob dëggal. Wa shuhadaa ñoo da way seede it inda rabbihim fa seen borom de, ñooy seede it weddi xeet yi leen jiitu woon. Lawum ñeel na leen ñoom nit ñooñu nga xam ne ñooy way dëgg yi ajruhum seen pay de fa Yàlla, wa nuuruhum ak seen leer ga de, leer gi nga xam ne dafay ànd ñoom du tàqalu ko ñoom mukk ba keroog ñu dugg aljana. Waaye wala seen gaa ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi Yàlla, wa kasabu ñu dolli weddi gaayaat naa suñuy kàtteef yi tegtale kenn ak Yàlla, ulaayika ñoo yàlla gaay asaabu jahiimi ñoom ñooy waa sawara rek. Ihlamu na ngeen xam ne anamal hayaatu na ko dund bile addunyaa ba ji jege ji jeex, laibun ay caaxaan la rek, wa lahwun ak i fo, wa zinatun ak ak noos, wa tafaaxurun ak puukare baynakum seen diggante, wa takaasurun ak bërilante, fil amwaali ci xalal, wal awlaadi ak doom. Loolu mooy àddina. Na ngeen xam ne àddina bi ay caaxaan la rek, laib mooy fa yoo xam ne amul mal organisé, lahwu mooy fa yu organisé. Loolu mooy àddina ak taar-taarlu ak puukare xante seen diggante ci ay xalal ak doom, maa la ëpp xalal ak maa la ëpp doom. Loolu de mooy àddina. Ñàkk solo bu ñàkk solo nag, ka masali xaysin, dafa mel ni ki meloo taw, ajaba boo xam ne yéem na alkufaara baykat nabaatuhu gàncax. Dafa mel ne nawet boo xam ne màgg na ba baykat bi yéemu ci taarab nawet bi nu mu rafetee. Su ma yéeyi ji topp mu daal di wow foofee mu doon ko yaakaare. Fa taraahu mu gis ko rek musfarran mu aji mboq, ndax bu woowee rek dafay daal di sonn. Su ma yëkkunu topp mu daal di nekk hutaaman di poñe. La nga fere woon nag yépp nga mujj ko ñàkk. Mel ne yow mu bay ba sa tool dugub ji rafet ba dem bay laxas rek, ndox ma arrêté, lépp daal di wow soon, xàll bi yépp wow koŋ, la nga fere woon yépp nga ñàkk ko, sa yaakaar nu muy tasee. Ku jàpp àddina foofu rek la jëm ak yow.
Wa fil aaxirati ci boobaa nag ñeel na ko moom ki jàpp àddina ba mu xaq, ñeel na ko ca àllaaxira adaabun mbugal shadiidun may aji tar moo xam ne dana wàcc si kawam. Moo tax àddina jarul jàpp. Doomu aadama bi dana fo ci waxtu wi muy nekk ndaw, loolu mooy laaj bi muy nekk ndaw ba mu muy amee 7 at ay fo rek lay nekk. Fa mooma muy fo sax amul ca benn bànneex moom, te dara taxut di ko fo itam, waaye dafay fo rek ci loo xam ne moom sax xamut ko. Su demee ba xam nag 7 at ci lay soxla xoo li ñuy wax al-lahwu, mooy fa moo xam ne nag daf koy xam bànneex tuuti. Su demee ba am 21 at nekk aw waxambaane, ca lay soxla woo nag du noos, jàpp na ne luy rafet moo la gën a rafet. Bi dox sax yaa ngi gis ma ngay naag ak di jaay. Waaw, ba nga defee foofee nag day puugaréew. Su demee ba am 28 at ca lay yegg nag ci puugare nag, maa xam lii ak maa xëpp lii. 28 yooyu boo ci tegee yeneen 7 at, foofee nag lay bëri lante ak di xëpp lante ci wàllu doom. Foofu lay xamee 35 at, nga xam ne booba moom njaboot rek koy ñàkk. Su demee nag ba xam 35 yooyu, war na ko nag mu bàyyi ay caaxaan, bàyyi ko, bàyyi noos, bàyyi puugare, bàyyi xëpplante xalal ak doom te jublu Yàlla. Ndax foofee nag la nekkee ku mat, rawatina nag bu demee ba xam 40 at. Waaw, foofu moom war naa bàyyi lépp te jublu Yàlla. Kon doomu aadama dafa mel ni ci gàncax, bu heggee ci 40 at dafa mel ni gàncax goo xam ne waxtu góobam jot na. Waaw, su boobaa nag lu ñu wax naan caaxaan faaxe, lu sufiyanke yi di wax ne ko am 45 ñu ne première sa première mi-temps moom weesu na, dugg nga deuxième mi-temps. Te deuxième mi-temps nag su weer yu bëri kat duñ ko fubal ba mu jeex, ngay tàmbale rek ñu yëkkati maanaam table bi nga génn. Moo taxit loolu lu mat a bakkan. Yëfi àllaaxira nag ak yëfi àddina du yéemu mukk. Ali ibn Abi Talib karamalaahu wajhahu wax na ne, mu ne doomu aadama yi dañuy soxla xoo ci àddina juróomi yëf: loo lekk, loo naan, loo war ak loo sol ak jigéen jot ak sëy, mooy sëy rek. Mu ne loolu la nit ñi soxla xoo: lekk geeg, naan geeg, waruwaay weeg, koddaay leeg, sëy bi, loolu rek la nit ñi soxla. Mu ne boo seetee ñàkk solo àddina, mu ne lu gën a neex ci li ngay lekk, moom Ali ibn Abi Talib may wax, lu gën a neex ci li ngay lekk, mu ne mooy lem. Te lem mu ne duut lu may doxantu aw gunóor rek. Waaw, puubi gunóor rek la, te moo gën a neex ci la ngay nekk. Mu ne naan bi nga xam ne moo gën a foor ci li ngay naan mooy ndox. Te mu ne ndox yaa bàyyi yi yéen a ci yem, ak picc yi ak njaaxal yi. Ndox mi ngay naan rek moom la bëy yi naan, moom la xar mi naan, moom la fas yi naan, moom la mbaam yi naan. Kon la leen fi picc mi sax moom lay naan, te mooy lu gën a foor ci li ngay naan. Mu ne waruwaay wu gën a seer mooy naaru góor, bu gën a foor mooy naaru góor wi nga xam ne danga ko war. Xëy na seen jamono moo gënoon a foor. Te mu ne naaru góor woowu ci kawam fa la ñuy fekk góor ñu bëri di leen càcc jaasi di leen rey, ndax moom nga yóbbu doon xare ñu rey la ca kawam. Mu ne koddaay lu gën a rafet mooy soy, te soy mu ne puubu sax rek la, aw sax wu doxantu, ñu jël puuba moom lañ liggéey maraat, loola mooy soy. Mu ne la ci gën a xiis nag gën ca doy waar mooy mutam sëy, ndax mu ne sëy moom bànneex ba tey jubloo lu màgg-màgg du lu may sawante rek, góor gi daal fay saw jigéen gi, jigéen gi saw góor gi rek. Waaw, kon mbir yooyu du dara. Kon yooyu yëpp jërul jëndee Yàlla sa borom subhaanahu wa taala. Looloo waral Alquran nett lu ñu ne àddina bi lu ñàkk solo la, misaal ko comme taw boo xam ne wàcc na, gàncax gi sax ba baykat bi yéem ko, ndox ma arrêté, lépp daal di wow, nga perta la nga ci defoon, perta sa coona, sa yaakaar tas. Ku jàpp àddina da foofu la jëm ak yow. Kon soo borom ne kamasali xaysin, moom àddina dafa mel ne ci melaw taw boo xam ne wàcc na, gàncax sax, ajaba nga xam ne yéem na alkufaara baykat nabaatu gàncaxam, su ma yéyee yu topp mu daal di waw, fa taraaw nga gis ko musfarran mu aji mbaqu, su ma yakkoonu topp mu nekk nag lu taaman di pañet. Wa fil aaxirati ca àllaaxira azaabun ñeel ko mbugal shadiidun maa aji tar rek. Soo borom nag ne wa maxfiratun njéggal mina laayu ko ba ko ci Yàlla, wa ridwaanun ak ngërmande, loolu moom ñaal na ki nga xam ne tànnut àddina. Wamal xayaatu di dundu àdduna ba ci jege ci jeex laa mataal xuruuri looy mi yóbbulu naxeer rek, àddina daal ay naxe rek la. Kon saabiqu na ngeen njëkkalante ilaa maxfiratin jëm ci njéggal min rabbikum mu baax ko seen borom, na ngeen njëkkalante jëm ci njéggalam Yàlla rek. Wa jannatin njëkkalante leen jëm ci aljana ji nga xam ne arduhaa yaatuwaayam ka ardi samaa dafa mel ni ki yaatuwaay asamaan wal ardi ak yaatuwaayu suuf, noonu la aljana yaatoo, ni yaatuwaayu asamaan juróom-ñaar ak yaatuwaayu suuf juróom-ñaar, noonu la aljana yaatoo. Te uiddat xadul na ko kat yële seen ñeel gaa ji nga xam ne amanu gëm nañ billaahi ci Yàlla wa rasulihi ak yonentam de. Zaalika ngëneel loolu le fadlullaahi moo ne ngëneeli Yàlla yuti dana ko jox nag man yashaa ku ko soob, wallaahu Yàlla dul fadli moo di bëri bi ngëneel al-aziimi jadaa ji màgg de. Kon nag góorgóorlu leen ngeen daw jëm ci Yàlla, ci njëggalal Yàlla ak ngërmandem. Doomu aadama boo xamee ne dundal na àllaaxiraam, mu ne dafay bëgg ak toxalu dem ci Yàlla. Ta lu Yàlla wax, man ahabba liqaa Allaahi ahabba Allaahu liqaahu. Ku bëgg a dajeek Yàlla rek, Yàlla bëgg a dajeek yow. Waaye wa man kariha liqaa Allaahi kariha Allaahu liqaahu. Ku sib nag dajeek Yàlla, Yàlla sib na dajeek yow. Loolu moo waral koo xam ne dangaa taxaw ci njub ak mbaax ba boo nattee sa diggante sa borom xam yaakaar, kooku moom day bëgg a dajeek Yàlla. Bàyyi na dafa am benn buur ci buur yi mbëru yi, dafa bëggoon a tukki. Daa dina jox leen ma koddaay ma sol, indi leen ma yére. Yére yi ñu ko indi rek mu xeeb ko, na indi leen ma beneen. Buñ ko indee beneen mu xeeb ko, nañ indi bu gën a rafet. Loola ca la nekk bañ jox ko yére bu gën a rafet ci ay yére mu sol. Mu daal di leen na indi leen ma warawaay wu may war. Waaye boo indi mu xeeb ko, boo indi mu xeeb ko, bañ indi ba gën a rafet ci warawaay mu war. Mu ne saytaana daal di wal ci xolam nag, mu tàmbali nag di rëy, di rëy rëy. Waaw, mu ne rëy rëylu goo xam ne mosta tàbbi ci xolub kenn, du dox ci kaw suuf di rëy rëylu ba mel ni ab dof. Mu ne mu dox ba mu yàgg rek génn jëmm daal di ko gaar benn waay. Ba mu ko waaye ba mu ko karee rek daal doo ko yow buur bi, man dama laa soxla. Buur bi ne ko waaye yow kanaa xamoo ma? Mu ne ko ah, xam naa la de, yow la buur sàngam. Waaw, mu ne ko ah, maa am ci yow soxla rek de. Mu ne ko kanaa ba ma yegg fa ma jëm, waaye fii moom mënoo ma fee waxee benn soxla. Waa ji na ko ah, man kat dama am soxla, soxla boo xam ne mënta ñàkk ma wax la ko, fokk ma wax la ko. Mu ne buur bi ne ko yow kanaa déggul lu ma wax? Kanaa xamoo ne man may buur sàngam, kenn warta dihaaleeg man ci nii, wala nga am soxla dëgg dëgg man nii. Mu ne waa ji na ko dimbale ma rek, baat bu xoyof a xoyof a xoyof laa lay wax, du la yàqal dara, benn baat képp la. Mu daal na ko waa koy waxal. Mu ne mu daal di indi gémmiñam moom waa ji ba tollal nopp buur bi, na ko man la malakal mawti kat, maa ñëw pour jël sa ruux. Waaw. Mu ne ko déet déet, muñal ma ba ma dellu sama kër. Mu ne ko mukk, Muñal la mënta nekk, fii laa ko war a jëlee. Mu ne kooku moom bëgg na dajeeg Yàlla, moo tax foofu lañ jëlee ak ruuxam. Mu ne beneen yoon it malakal moo te xame melow waa jooju, maanaam melow benn waxambaane encore, dajeeg benn waa joo xam ne ci wàllu Yàlla Yàlla. Bi mu dajeeg moom daal dina ko ah man da damaa am ci yow soxla. Mu ne ko ah soxla bi waxal. Mu daal dina ko mën na malakal mawti. Mu ne ko marhaban, man yàgg na bu ma la xaaree, yàgg na bu ma yàkkamtee nga ñëw, looy wax waxal li ngay wax ma dégg. Mu ne ko damaa ñëw pour jël sa ruur bi. Mu ne ko waaw jëlal. Mu ne malaaka mu ne ko ah bu la neexee it ma muñal la de, bu fekkee ne xam nga ay xaajo yoo xam ne danga ko war a faj, ma muñal la nga dem nga faj sa aajo yi ba pare. Waaw. Mu ne ko ah yow xam nga ndogal ci loolu. Malakal mu ne ko waaw. Mu ne waajo na ko ah man xawma benn soxla, waaye bu fekkee ne xam nga ndigal ci muñal ma tuuti de, ah kanaa nga muñal ma ma xeesal njàpp julli ñaari rakk, su ma demee nag ba sujjóot nga jël sama ruuxu sa sujjóot boobe. Waaw, loolu daal bu dee mën nga ma muñal, nga muñal ma loolu. Mu ne ko mën naa loo muñal. Mu dem xeesal njàpp daal di julli ñaari rakk, ba wàggee ba ca sujjóot bu mujj ba, malakal moo di jaar di jël ruuxam foofe. Bàyyi na xolal lu tàq la ci diggante ñaari waay yi rek. Kii moom yàkkamti naa dajeek Yàlla moom, waaye kay bëggut a dajeek Yàlla. Yàlla nag ne ku bëgg a dajeek moom Yàllaa ngi bëgg a dajeek yow, waaye ku si ba dajeek Yàlla, Yàllaa ngi si ba dajeek yow, ndax la tax nga si ba dajeek Yàlla yaa ko xam. Waaw, kon na ngeen góorgóorlu jëm ci njëggalal Yàlla ak yërmandeem. Loolu la Yàlla dëggal ay jaam. Tudd baatab musaabaqa. Musaabaqa alquran wax na ko, te loola mooy musaara, mooy gaaw, mooy mubaadara, mooy njëkkalante. Waaw, léeg-léeg mu ne saari'u ilaa maxfiratin, léeg-léeg mu ne saabiqu. Waaw, loolu mooy loo xam ne nanguwul taswif, maanaam doo ko xelsisal, xelsis naa def nangam, xelsis naa def nangam. Loolu kenn du ko def sa diggante ak sa borom. Loo bëgg def ci lu baax rek def ko léegi, waaye bu ko wàcc. Laajut nga def ndànk, laajut nga xaar. Lu mu laaj mooy farlu ak góorgóorlu. Ndax koo xam ne yaa ngi ndaggeeg sa morom, la ngay bëgg mooy raw ko. Waaw, doo bëgg mukk keneen raw. Kon nag looloo waral yonent bi ne maa ngi leen di digal ci suba ya ngoon yi ak ci digg bëccëg yépp, dee leen gaaw di jëm ci njëggal ak Yàlla ak yërmandeem ak aljana ji nga xam ne yaatu xaayam mu ngi toll ne yaatu ay asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar. Loola nag Yàlla dafa jàkkaarloo ay boromu xel di wax ak ñoom ci seen xel, ndax doomu aadama xamul lu ëpp asamaan ak suuf. Looloo waral Yàlla buy mellal yaatu xaayu aljana mellal ko ci asamaan ak suuf. Waaye wax nanu ne barabab benn yar ku dëkk aljana ab yaram barab bam koy teg rek moo ëpp àdduna lu ci biitam, wala moo ëpp asamaan juróom-ñaar suuf juróom-ñaar. Loola nag ngeneelal Yàlla la, Yàllaa koy jox ko sopp ci ay jàmm. Soo borom ne maa asaaba du jote min musibatin ci benn musiba fil ardi ci suuf, lu mel ne bekkoor wala xopp wala leneen ak leneen, du jote ci kaw suuf, wala fi anfusikum du caagee ci seen bopp, lu mel ne feebar ak ñàkk wala ñàkk sa doom. Loolu yëpp du am illaa fi kitaabin lu may nekk na ci lawul mahfuus de, min qabli an nabra'aha, njëkk ñu di ko bind ñun Yàlla, njëkk ñuy bind loolu di ko wàccee ci kaw suuf, fekk na bind nañ ko ca lawul mahfuus. Amul dara luy jàll lu mel ne jiitu woon na ca lawul mahfuus. Inna zaalika naka loolu le yasirun aji yomb la ala laay ci Yàlla de. Loolu lu yomb ca Yàlla la. Yàlla def na loolu le li kay laa tasaw, ngir bañ rek ngeen jàq ala ma faatukum ci li nga xam ne faat na leen de, wala tafru waaye bu ngeen bégit bi ma aataakum ci li nga xam ne Yàlla jox na leen ko de.
Ndax nit ki soo xamee ne loo ñàkk Yàllaa la ko xañ, kooku moom doo jàq. Waaye boo xamee ne loo xam Yàllaa la ko jox, kooku waroo rëy. Kon nag li Yàlla dogal ci yow du la muy mukk, dana la dal. Waaye lu mu dogal ci yow it du la jot mukk, danga ca mucc. Wallaahu Yàlla nag laa yuhibbu du bëgg kulla maxtaalin képp koo xam ne rëylu aakoon la, fa xuurin tey puukara aakoon. Kuy rëylu di puukara rek, kooku Yàlla bëggul ko de. Loolu moom la Yàlla dogal. Li kay laa tasaw ngir ba ngeen jàkk alaa maa faatakum ci li nga xam ne moo leen faat, wala tafru waaye bu ngeen bégit bi ma aataakum ci li nga xam ne Yàlla jox na leen ko rek. Ndax wallaahu Yàlla laa yuhibbu du bëgg mukk kulla muxtaalin képp koo xam ne rëy la akoon la, fa xuurin kay puukara akoon, kooku Yàlla bëggul ko. Allazina gaa ñi nga xam ne nag yabxaluuna dañuy nay ci li leen Yàlla jox, wa ya'muruuna ñuy digal annaasu nit ñi bil buxli ci nay. Ñi nga xam ne dañoo nay ba pare nag di digal nit ñi nay, ñooñu moom Yàlla ngeen di tëkkoo mbugal rek, ñu xasab nag loola. Wa man yatawalla képp koo xam ne dafa dëdd walis li Yàlla bëgg, inna laa nag Yàlla moom ganiyyun aji doy la walis jaamam boobu rek, hamiidu waaye aji sant lay ñeel ay xaritam. Laqad arsalnaa yónni woon nañ ñun Yàlla rusulanaa suñ ndaw ya, mi malaaka yi yónni nañ leen ci anbiyaa yi, bil bayyinaati ñu indi layu leer naññi, wa anzalnaa ñu wàcce ñun Yàlla maa ànd ak anbiyaa yooyu le alkitaaba téere yi, kitaab googu bi maanaa kutub, ñu wàccee téere yëpp, wal miisaan ak maandu, maandu itam ñu wàccee ko jox ko doomu aadama, li yaqooma ngir na taxaw annaasu nit ñi bil qist ci maandu de, li yaqooma wala ngir na sax annaasu nit ñi bil qist ci maandu de. Nit ñi daal Yàlla bëgg na ñuy sax fuñ toll rek ci maandu. Wa anzalnaa ñu wàccee ñun Yàlla itam alhadiida weñ gu ñuul ñoo ko wàccee. Fii nekk na ca weñ gu ñuul ba sun xeex muy guerre shadiidun ba aji tar boo xam ne ci lañ koy defee. Mboolem arme yi xam yëpp ci weñ lañ koy defee. Wa manaafi'u waaye am na ay njëriñ it li naasi ñeel nit ñi de. Loolu it Yàllaa ko def. Lu tee kon nag ñu sant Yàlla ci loolu. Yàlla daa iman dafay lënkale diggante kutub ak misaan, kitaab ak misaan. Ndax kitaab di téere ca la njub nekk, waaye misaan mooy ak maandu, loola mooy doxal ak àddina. Loolu kon mooy diine ak jamono la. Bu dul doon ak téere duñ xam lu dagan, duñ xam lu xaraam. Bu dul doon ak maandu ko noonu àddina du taxaw, ndax bu ko noon naxante fay xam, te naxante bu amee dana jur noonoo, dana jur mbañante, te noonoo ak bañante waxtu wu dajee àddina rek àddina yàqu. Waaw, Yàlla wàccee weñ def ko muy geerukaay, waaye def ko it muy ay njariñ. Waaye Yàlla def na ci weñ daanaka doo fekk dara ci àddina muy xéwén lu mel ne weñ dana ca bokk, wala ci loo xam ne ci weñ lañ ko liggéeyee. Yàlla wàcce na ci weñ lu bëree bëree bëri ci àddina, ngir na doomu aadama yi dañu aajoo jëm ci lu bëri ci seen soxla. Yàlla dafa bokk ci mat ak yërmandeem lépp loo xam ne nit ñi dañ koy soxla xoo lool, Yàlla da koy bëri yombal ko. Waaw, loo xam ne nit ñi duñ ko soxla xoo lool nag, nga xam ne léeg-léeg lañ koy soxla xoo, Yàlla daf koy ximale ba pare nag seeral ko lool. Nit ñi luñ gën a soxla woo ci àddina mooy jaww ji nokkee, maanaam air bi ñuy nokk muy oxygène. Waaw, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngay noyyi sa wàll. Nga xam ne tey buñ ko téye woon benn heure rek, mboolem lu nekk ci kaw suuf luy noyyi dana génn àdduna ci lu gën a gaaw sax, xëfa tëppi ñëpp dee. Waaw, Looloo waral Yàlla yaatal ak nokki ci jaww ji, nga xam ne kenn du ko sàkku ci kenn. Doo dégg mukk may ma ma nokki, wala xabal ma ma nokki, wala xajal ma ma nokki. Loolu moom du xam. Ñëpp kenn ku nekk da nga jël la la soob te nokki. Doo fekk benn buur itam ak lu buur yi di sañ-sañ ak lu ñu mën a téye, doo fekk benn buur ci réewam mu boole ko air ba téyew ko nag kenn du nokki te joxuma la. Doo fekk it fuñ koy jaayee. Lu may daal saa woo ko xaajoo rek mu ngi ci yow, ndax doomu aadama yi dañ koy xaajoo lool, moo waral Yàlla yombalee ko noonu. Waaw, gannaaw air bi ñuy nooxee nag, lu doomu aadama di gën a xaajoo mooy ndox. Waaw, waaye ndox air moo ko gën a seer bi nga xam ne moom la doomu aadama di nox, ndax ndox danga ko mën a muñ moom ay waxtu yoo xam ne doo ko naan. Looloo waral ndox xaw a gën a jafe tuuti li nga xam ne mooy jaww ji. Ndax boo bëggee ndox, ndax jaww ji moom Yàlla tegul la ci benn coono, ngay jël rek nam la neex. Waaye ndox nag am na tuuti ay coono moom, soo ko bëggee fokk nga gas teen wala nga xëcc robinet. Naka noonu it bu lépp teewee it fokk nga dem ca ndaala tànk naan, wala nga dem ci frigo ba génnee naan, fokk nga am coono. Waaw, waaye ba tey ndox Yàlla yombal na ko lool ngir hittoo bi ko doomu aadama di hittoo. Looloo waral tey benn unité bi nga xam ne robinet bi dana ko daw, ñu de la ci laaj 50 dërëm. Unité boobu daanaka boo ko seetee ay bërigoy ndox lay doon, te 50 rek lay laaj. Kon ndox doomu aadama fa koy soxlawoo lool, moo waral Yàlla yombal ko noonu. Gannaaw ndox nag, lu doomu aadama di gën a soxlawoo mooy weñ bu ñuul. Mënoo a ñàkk liggéey, te liggéey yu ëpp yi ngay def ci weñ nga koy jaaral. Waaw, ndax dañoo wax ndey métier yi ñu ne ñeent lañ, mooy bay ak ràbb ak tabax ak gouvernement. Waaw, te loolu yooyu noonu ñooy cosaani métier yëpp. Waaw, ndax doomu aadama mënta ñàkk lekk, ku mënta ñàkk lekk nag foog nga bay. Yàlla na wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam. Looloo tax mbay mënta ñàkk. Loo bëri bëri xalal fokk nga jëfandikoo loo xam ne am mbay la, te mbay mënta xam lu may ci weñ rek nga mën a bay. Soo bëggee ji machine lay jël weñ la, soo bëggee bay ngoose lay bayal weñ la, soo bëggee jëkk suuf tracteur a koy def weñ la. Waaw, loo bëgg a def rek weñ a koy def. Soo xamee ne waxtu góob jot na it weñ du mën a ñàkk, ndax ngóobaan bi ngay góobee weñ la. Waaw, soo demee ba bëgg koo bojj it weñ du mën a ñàkk, ndax machine bojj bi weñ la. Xamut daal dara looy def lu mel ne rek weñ dana ci bokk. Même boo demee ba bëgg koo lekk sax mënta ñàkk gaas bokk ca, wala noppale bokk ca, wala cin yéeg yooyu ci ngwaar yi bokk ca. Yooyu yëpp ci weñ la ko Yàlla di génne. Gannaaw métier mbay nag ba ca gën a foor mooy ràbb, ndax doomu aadama melut ni bàyyi ma, mënoo gën a yaramu ne, kon fokk da nga xam yére boo sol. Waaw, kon ràbb du mën a ñàkk. Ràbb googu yi kenn mënu koo def lu may ci weñ ko koy defee, ndax matuwaay yi ngay ràbbee yëpp li ci ëpp ay weñ la. Gannaaw boo xamee ne ràbb wéy na, ba ca topp ci métier yi ba ci gën a fort mooy tabax mi maçon. Ndax doomu aadama kat mënta fanaan ci biti comme bàyyi ma yi, fokk mu am benn fukkus boo xam ne bu waxtu làqam jotee mu dem dugg ji. Kon ci boobaa itam loola mënta ñàkk. Boo gisee nag, boo ñëwee nag ci tabax subaa da ngay gis ne weñ itam mënu caa ñàkk, ndax bëri na matuwaay yoo xam ne maçon bi mu ngi koy utiliser, loola weñ la.
Soo demee ba nga xam ne yaa nga ca finition, menuisier yi danañ ko bokk, nga xam ne ñoom itam seen bagage yi ñuy jëfandikoo lu bari, loolu itam weñ la. Kon weñ du lu mën a ñàkk ci doomu aadama. Waaw, bu fekkee ne itam am société la wala lu mel ni nguur, doomu aadama mënta dund moom kenn, fokk rek nga wéttali ko nit ñi. Looloo waral mënoo a dem rek ci xàll ba def fa ab pukus dëkk fi. Da nga dëkk ci dëkk bi, wala nga dëkk ci kër gi, wala nga nekk chef d'état bi rek. Waaye loolu moom mënta ñàkk. Bu mu ci yooyu rek daw la. Bu dee dëkk bi, waa dëkk bi mbooloo lañ, xam na ku leen jiite, loolu état la. Bu dee kër gi la, waa kër gi mbooloo la, am na ku leen jiite, état la. Bu dee réew mi la, waa réew mi mbooloo la, am na ku leen jiite, loolu état la. Doomu aadama nag saa woo xamee ne mbooloo dajee nañ, ñëpp duñu am, fokk dana xam ñoo xam ne ay tooñkat la ñu doon, di tooñ ñenn ñi. Te tooñ nag bu xamee ci biti nit, xatta mënta ñàkk. Xatta bu xamee yar ko tooñ mënta ñàkk. Te yar ko tooñ kenn mënu koo def ci lu dul arme, te arme yooyu weñ lay doon. Kon doomu aadama yéen ngay gis ne maanaam lépp lu ñuy def rek fokk waanaam weñ dana ca bokk. Bi nga xamee ne nag weñ moo ñetteel yëf yi lu doomu aadama di gën a soxla, weñ mooy troisième. Ba ca njëkk mooy jaww ji pour nga nooyi, ba ca ñaareel mooy ndox mi pour nga naan, ba ñetteel mooy weñ gi. Looloo waral Yàlla bëril weñ lool ba nga xam ne yomb na, doomu aadama bi mën na koo jëfandikoo ci lu bëree bëri. Bàyyi na képp kenn ci ñun mën ngaa jënd lu bëri ci weñ loo xam ne tey ku la ko bëggoon a jaay ci wurus doo ko mën a jënd, ndax xaalis bu bëree bëree bëri moo koy def. Waaw, looloo waral weñ moom mën ngaa tey jëm jënd benn machine nji ci benn 50 000, waaye machine nji bi nu mu toll soo ko bëggoon a jënd ci wurus, maanaam boo sàgganut waxuma la ay millions waaye ay milliards ngay jox. Loola moo tax nag xam bu Yàlla xam ne nit ñi dañoo soxloo weñ lu bëri, moo tax mu wàccee ci lu bëri, ànd ak nag yombal. Waaw, looloo waral Yàlla ne wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaas. Bu fekkee ne la lu jëm ci wurus la, Yàlla xam ne ne doomu aadama moom daanaka bu soxlawoo wurus noos rek mooy tax mu soxlawoo ko ak puugare. Looloo waral Yàlla jafeel ko ba pare nag ànd ak seeral ko ba nga xam ne dox ba daje ku takk wurus sax maam lu jafe la. Ci xew yi rek nga koy gis, wala temps en temps nga daje ku ko takk. Ku ci bëgg lu tolloo aw caq ab caq da nga joxe maanaam njëg bu bëree bëree bëri. Yàlla ne wa anzalnaa ñoo wàccee ñun Yàlla alhadiida weñ, fii nekk na ca bësul guerre shadiidun baa ji tat, waaye wa manaafi'u ak njëriñ li naa si ñeel nit ñi. Wala ya'lama ngir na xam moom Yàlla, wala ya'lama ngir na xam allahu Yàlla man yansuru kan moo koy dimbale, wa rasuluhu ak yonent bi bil ghaybi ci lu fat. Pour Yàlla xam kan moo koy dimbale moom ak yonentam. Ki xamee sa xalal joxe ko te Yàlla tax, wala nga xamee sa doole jël sa armo dem xeex te Yàlla tax. Waaye inna Allaha naka Yàlla qawiyyun aji am ji kattan la, azizun aji nattu nguuram la, xaajo wóor ku ko dimbale sax, waaye ndimbal yi dafay dellu ci yéen ñi nga xam ne yero koy def. Wala qad arsalnaa yónni woon nañ ñun Yàlla Nuuhan yonentu Yàlla Nuuhu wa Ibrahima ak yonentu Yàlla Ibrahima. Wa ja'alnaa def nañu ñun Yàlla fi zurriyyatihimaa ci seen jabar ñoom ñaar Ibrahima ak Nuuhu an-nubuwwata nubuwwa wal kitaaba ak ay téere yoo xam ne wàcce nañ ko ci ñoom. Ndax Tawraat ak Injiil ak Sabuur ak Furqaan yëpp ci njaboot ak yonentu Yàlla Ibrahima ak Nuuhu la wàcc, wala ci yonentu Yàlla Ibrahima njaboot ak Ibrahima la wàcc. Waaye fa minhum am na ci njaboot ak Ibrahima googule muhtadin aji jubde, koo xam ne aji gindeeku la. Waaye wa kasirun ñu bëri ñu ne ci ñoom faasiquuna way génn topp lañ, am na ñu bëri ci ñoom ñoo xam ne jubuñu de. Summa qafaynaa topp ñu daal di tofal ñun Yàlla ala asaarihim ci seen njeexit bi rusulinaa ci ndaw yi rek, kenn gannaaw kenn, ku ñëw rek sa gannaaw keneen ñëw ñu toftaloo. Wa qafaynaa ñu tofal seen gannaaw ñoom ñëpp bi Iisaa ci yonent Yàlla Iisaa Ibnu Mariama kay doomi Mariama rek, moom mooy kuñ mujj yónni ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Waa tey naa joxoon nañ Iisaa moomule ak injiil, joxoon nañ ko injiil.
Wa ja'alnaa, ñu daal di def ñun Yàlla, fi quluubi llaziina, ci xoli gaa yi nga xam ne ittaba'u, toppal nañu Iisaa, ra'fatan, ak ñëwintu de, wa rahmatan, ak yërmande. Ñu mel ne Iisaa de ci am yërmande ak ñëwintu. Waaye wa rahbaaniyatan, ñu def ko it ak labbewu. Wa rahbaaniyatan, ak labbewu. Labbewu boo xam ne ibtada'uuhaa, ñoom ñoo ko fente. Xam nga gaa yi nga xam ne dañuy weddi biddaa bu rafet, lu mel ne gàmm ak leneen, ay ji moo leen daan. Ndax Yàlla rek reconnaître na biddaa boo xam ne biddaa bu rafet la, nangu na ko moom Yàlla. Ndax wa rahbaaniyatan ak labbewu, labbewu mooy bàyyi takk jabar, bàyyi yu neexi àddina, beru ci sa barab di jaamu Yàlla, say guddeeg say bëccëg di wéetal Yàlla ba dee fekk la. Loola mooy rahbaaniya. Nit yi Iisaa ñoom ibtada'uha, ñoo ko créé, ñoo ko fent. Waaw, waaye Yàlla santul leen ko, naka noonu itam Injiil digalu leen ko. Waaw, waaye ñoom ñoo ko créé seen bopp. Loolu nag rahbaaniya moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk ci islam. Waaw, wax na ne bokkut ci islam. Ba tax na moom aw xeetam duñ def loolu. Waaye nit Iisaa ñoom sosoon nañ loolu di ko def ci dundam Iisaa. Soo borom ne ibtada'uha, ñoo ko fente. Waaye wa maa katabnaaha, farataaluñ ko ñun Yàlla, alayhim, ci ñoom, farataaluñ ko ci ñoom. Illaa lu fi nekk kay def nañ ko ibtigaa ridwaanillaahi, ngir sakku ngërmandel Yàlla. Dañ koo def ngir sakku ngërmandel Yàlla. Waaw, waaye sama borom na fa maa ra'awhaa, sàmmuñ ko, haqqa ri'aayatihaa, dëgg-dëgg sàmmam. Loolu mooy tegtal la ne Yàlla d'accord na ci. Sàmmuñ ko dëgg-dëgg sàmm. Kon Yàlla bañ koy def moom Yàlla d'accord na ca ak ñoom. Te buñ ko sàmmoo nit Yàlla gërëm na ko. Waaye Yàlla nee na dañ ko sàmm dëgg-dëgg sàmm. Ndax gannaaw gi daf ko bëri ci ñoom ñoo xam ne dañoo mujj weddi diine Iisaa, dem dugg seen diine buur ba, bàyyi diine Iisaa. Waaye ñi nga xam ne ñoo ci desoon naka néew, ñoom nekk nañ ca ba bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, dañ koo daal di gëm, dugg ci diine islam, ànd ak ñoom ba léegi. Comme ñooñu moom baax na ci ñoom. Waaye xam na ñooñ nag dañ ko tàmbali ba ci digg ba, ñu bàyyi ko dem dellu seen diine biir. Fa aataynaa, sama borom ne jox nañu ñun Yàlla, allazina, gaa ñi nga xam ne aamanu, gëmoon nañ, minhum, ci ñoom, ba rafetal ko, ajrahum, jox nañ leen seen pay. Te pourtant ñoom ñoo ko sosal seen bopp de, te bañ ko defee Yàlla fay na leen. Waaye wa kasiirun, ñu bëri, minhum, ci ñoom, faasiquuna, way génn topp lañ. Bañ ko tàmbali it mataluñ ko. Loola moo tax ñoom Yàlla xalak na leen. Looloo waral bi Yàlla yëkkatee Iisaa, jëlee ko ci suuf, yóbbu ko asamaan, nit Iisaa dañoo tàqalu ko dem ñeenti kuréel. Am na ñu ñuy tuddee Nastuuriya, am ñu ñuy tuddee Milkaaniya, am ñu ñuy tuddee Yaqubiya, am ñu ñuy tuddee Israiliya. Israiliya rek nag ñoom ñoo desoon ci diine Iisaa. Waaye Nastuuriya, Milkaaniya, Yaqubiya, ñëpp dañoo daal di wet. Nastuuriya ñoom ñoo waxoon ne Iisaa, ñoom ñoo waxoon ne yàlla yi ñetti yàlla la. Iisaa daal yàlla la, yaayam yàlla la, Yàlla yàlla la. Ndax gis nañ ne daal Yàlla dafay faral di wax lu bari ci Linjiil, nahnu inna, te nahnu ak inna tekkiwul kenn, tekkiwul ñaar, kon ñett lay tekkale. Looloo waral ñu ne kon Yàlla moo ñetteel ñetti yàlla yi, ndax Iisaa yàlla la, yaayam yàlla la, waaye yàlla yi yàlla la. Benn bés nag Iisaa yaayam génn tomb ko ca mbaam ma. Jullit yi nag daal di leen xeey, wax leen ne leen: ah, bu fekkee ne ngeen a wax ne Iisaa yaayam Yàlla, yaayam yàlla la, mbaam mu gën a ëpp, mu ëpp doole ne mbaam de mosuñ koo gis. Mbaam moo xam ne yaa ngi sëf ñaari yàlla tey dox di dem. Ba ko defee nag ñooñu ñooy Nastuur yi, ñoom ñoo amee aqiida boobu. Milkaaniya ñoom ñoo wax ne daal Iisaa doomu yàlla la, ndax nit daal yellut ci moom ngay judd te amul baay. Natt nañ xool xool, waaye daal Iisaa baayam moo di yàlla. Ñooña Ñooy ñi nga xam ne ñooy melkaane ya, ñoom ñoo wax loolu. Yaquub ya nag ñoom ñoo wax ne Iisaa moom mooy Yàlla ci boppam. Ba ko defee nag ñoom ñëpp sànku nañ. Ku wax ne Iisaa moo kenn la ci ñetti Yàlla yi sànku na, ku wax ne Iisaa doomu Yàlla la sànku na, ku wax ne Iisaa mooy Yàlla sànku na. Israël ya nag ñoom ñoo wax ne Iisaa daal jaamu Yàlla la, yonentum la, wa kalimatu alqaha ila Maryam. Ba ko defee nag ñoom ñooñu ñoo des ci diina jooju, bokk na seen desit Najaasi yi. Looloo waral Najaasi yi ba mu yëgee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga woote rek, moom mu daal di gëm dugg ci diina islam ci lu gaaw. Kon nag yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, taqu ragal laa Yàlla, wa amanu gëm leen bi rasuli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen ko defee de, yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëmoon Iisaa, ittaqu ragal leen laa Yàlla, wa amanu gëm leen bi rasuli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Yoon ko defee yutikum Yàlla dana leen jox kif leen ñaari dagit wala kif leen ñaari cër ci seen fay min rahmati ci yërmande, ngir gëm du ngeen gëm yonent ñaari yonent yi daa leen fay gëm du ngeen gëmoon Iisaa, fay leen gëm du ngeen gëm yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaj'al Yàlla dana def lakum ñoo leen nuuran leer goo xam tamshuuna da ngeen doxe bii ci moom ci kaw siraat. Wa yaxfir Yàlla dana jéggal lakum ñeel leen seeni bakkaat, ndax wallaahu Yàlla xafuurun moo di jéggalaa ko ñeel ay xaritam, rahiimun moo di aji yéem leen. Waaw, Yàlla jàngal na leen loolu yëpp la jiitu woon, Yàlla jàngal leen ko li ala ya'lama, ngir na xam ahlul kitaab yi, ahlul kitaab yi muy yahud yi, nañ xam ne an laa yaqdiruna na mënuñu ala shay'in ci dara min fadlillaahi ci ngeneel Yàlla. Yàlla def na loolu yónni Muhammad gannaaw Isa ngir ahlul kitaab yi xam ne mënuñ dara ci ngëneelal Yàlla. Yàlla ku mu bëgg a jox ngëneelam da nga ko koy jox, ndax ñoom ñoo doon wax ne noonu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu, ñun ñooy doomi Yàlla yi, ñun ñooy ay soppe, ñoom ñooy soppe Yàlla yéen. Yàlla jéggi ne leen ko jox yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam risaalat, ndax waa naan fat la nak ngëneel bi yadillaahi ci loxol Yàlla nekk, yuuti Yàllaa koy jox ma yashaaw ku ko neex ci ay jaamam, wallaahu Yàlla sul fadli moo di borom ngëneel al azimi jaraaji mag. Sooratu Mujaadala ngoog Madina la wàcc, 22 laaya la. Wàcc na bi nga xamee ne Xawlatu bintu Saalaba mu ngi xam na jafe-jafe ak jëkkëram gi ñu wax Aws bun Saamit. Ndax Aws bun Saamit dafa nekkoon koo xam ne dafa tëfal bu hëpp xam ci jigéen. Loola nag duñ ko tuddee ak ndof, waaye jéggi dayoo la daal. Xelam daal dafa nëx lool jëm ci jigéen, dafa jàng lool jëm ci jigéen boobu. Xawlatu luy soxnaam nag nekkoon jigéen ci rafet ba jéggi daal. Benn bés Xawlatu di julli, mu xool ko taaram ba, yow sa jabar muy julli kay war ngaa mën a maandu, waaye da ko xool, bu sujjóotee mu ngi koy xool, bu rukkee mu ngi koy xool, ba mu yàgg mu di ko sàkku ci biir julli gi. Bi mu koy sàkku ci biir julli gi rek Xawlatu daal di bañ pour xamal ko ne ko damay julli. Ba nga defee nag ci la ko Aws bun Saamit wax na ko, yow daal ci man yaa ngi mel ni sama gannaaw yaay. Loolu mooy zihaar. Gannaaw loolu nag loola zihaar jooju am passé la woon ca jamonoy jaahiliya, bokkoon ci passé yu gën a bon, nga xam ne boo bëggee naqadal sa jabar dëgg dëgg nga koy wax lool, yow daal ci man yaa ngi mel ni sama gannaaw ak yaay. Njël beneen islam it passé moomu moo doon wëy, ñu da ko def da ko passé seen jabar. Waaw, ba nga defee nag bi loolu xamee, Xawlatu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, maa ngi lay kalaame Xawla, ndax Xawla kat takk na ma ba may nekk di xaleel, mu jël ma ci njàng, samay doom yëpp moo leen jur, sama ndaw yëpp moo ko jeexal, fi mu ne màggat naa ndax màgga naa, wax na ma ne ma nag anta alayya ka zahri ummi, yow daal ci man yaa ngi mel ne sama gannaaw ak yaay. Léegi nag Nan laay def ba sama diggante moom dagat? Ndax kat bu fekkee ne man ànd naa ak sama doom yi, sama doom yi danañ xiif ndax xaw ma lu ma leen laxalee. Bu fekkee ne banaa leen ak seen baay, danañ sànq, ndax doom moom bu gisul baayam rek sànq. Ndax gis nga man menn pexe moo xam ne mën naa koo def ba Xawlatu daganam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko gisuma la daal lu may ne xaraam nga Xawla, gisuma daal lu may ne xaraam nga Aws bun Saamit. Ba ka defee nag bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, mu dellu waxaat ne ay yow yonent bi, man damaa amee ay xale yoo xam ne su ma leen bàyyee seen baay ñu sànq, su ma àndee ñoom ñu xiif. Mu ne ko gisuma daal lu mel ne Aws bun Saamit araam na la. Waaw, mu mujj rek moom jox gannaaw yonent bi, jàkkaarloo Yàlla rek di toroxlu. Yow suma borom, maa ngi lay tawat sama mbir, maa ngi lay tawat sama ñàkk, ndax Xawlatu mii daal fase na ma, waaye fase la goo xam ne def na ko ba pare, waaye réccu na ko moom Xawla. Léegi nag bàyyi na ma njaboot, njaboot goo xam ne su ma leen xamee ñu xiif, su ma leen bàyyee seen baay ñu sànk. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga xett li ma. Ba Yàlla wàccee qad sami'a Allahu qawla llati tujaadiluka fi zawjiha. Waaw, ngir dégg rek waxi Xawla ci jooju. Léegi nag foofee fa lañ xamee nag li nga xam ne mooy àtteb zihaar. Yàlla war na zihaar, ku ko def taxut sa jabar pase, taxut sa jabar nekk di sa yaay, waaye nag xam na nag benn ordre boo xam ne tëral nañ ko, nga xam ne ko zihaar ak sa jabar loola ngay def pour sa jabar man laa daganal. Bisimilah, su ko wax sama turu buur arahmaana, Yàlla mi xewal bépp mi ne mu nekk ci àdduna, rahim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Sama borom nag xad sami'a, dégg na laaw Yàlla xawla la tuy waxi ndaw si nga xam ne tujaadilu ko mi ngi dàggante yow fi zawjihaa ci mbiram jëkkëram. Watastaki, muy tawat ila laay jëm ci Yàlla, mu ngi jàmbat jëm ci Yàlla. Walaaw Yàlla nag yasmaa, mu ngi dégg taxaawara commencé seeni jokkalante ay wax de. Ci lañ jëlee xiwaar buy firi jolog, seen jolog Yàlla nga koy dégg, ndax ina laa naka Yàlla day samihoon aji dégg la, waaye basirun aji xam la mu de. Léegi nag allazina gaa ñi nga xam ne yazharuuna dañuy ziyaar ak minkum ci yéen min nisaa'ihim seen soxna yi. Koo xam ne dangaa siyaar ak sa soxna, wax sa soxna na ko yaay sa gannaaw gi mu ngi mel ni man ni sama yaay. Maa hunna déet ñoom seen soxna yi ummahaatihim di seen yaay de. Inna ummahatahum naka seen yaay kay, in ummahatuhum déet seen yaay illa laati lu may muy jigéen ña nga xam ne wala noom ñoo leen jur, te la jur daal mooy sa yaay. Wa innoom naka ñoom góor ñi nag la yaquluuna dañoo wax rek munkaran luñ sib minal qawli ci wax wa suuran ak waxi neen de, wax yoo xam ne du dëgg lool rek lay wax. Waaye ina laa naka Yàlla la afuwun aji baxale la, waaye xafuurun jéggalaa kon la it ñeel koo xam ne kafaara na nga ñëm de, kafaara na siyaaram googu. Wala seena gaa ñi nga xam ne nag yazharuuna dañoo zihaar rek min nisaa'ihim seen jigéen ñi, su ma yaadoona topp ñu daal di dellu li maa xaalu jëm ci lañ waxoon, te mooy ñu tuub ngir bëgg rek maanaam seen jabar dagana leen. Ñaal na leen fa tahriiru raqabatin, ku bëgg na ku bëgg loolu rek fa tahriiru raqabatin ñaal na ko goreel jaam de, na goreel jaam min qabli an yatamaasa njëkk ñee laa leen taxaat. Góor gi jigéen ñi bari ñoo séqat sëy, na góor gi goreel jaam. Zaalikum loola la seen fa'iduna ñu ngi leen di waare bii ci moom de. Wallaahu Yàlla xabirun aji bañ du kumpala bi maa ta'maluuna ci lépp lu ngeen di jëf rek Yàlla xam na ko. Fa man lam yajid ko amut nag lum goreelee jaam fa siyaamu shahrayni ñeel na ko mu xoor ñaari weer mutataabi'ayni ñaari weer yara way toftaloo min qabli an yatamaasa jëkk ñee laalante. Ku mënta goreel jaam nag xooral ñaari weer yu toftaloo. Fa man lam yastati ku mënta hóor itam fa idaamu sittiina ñeel na ko mu leyal 60 miskiinan jaay miskin ñoo xam ne ñu ñàkk lañ bala ñoo laalante. Daalika loolu la Yàlla dogal na ko ci yéen li tu'minu ngir na ngeen gëm rek billaahi ci Yàlla wa rasuulihi ak yonentam bi. Watil ka xatte yooyu ñu tudd wa doodu laay mooy day te Yàlla mooy dayale Yàlla de. Walil kaafiriina ñeel na way weddi Yàlla yi nag azaabun mbugal aliimun ba da aji métti de. Bi mu wàccee nag moom laa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoo Aws mu ñëw, mu ne ko maa bëgg nga goreel jaam. Wax ko aaya ji moom doon na ko goreelal jaam. Aws ne ko xay man maa am lu ma goreelee jaam, xaw ma dara. Mu ne ko kon nga xoor ñaari weer. Mu ne ko xee Man benn bés rek, maanaam bés bu nekk danaa ci lekk ñaari yoon. Waaw, soo xamee ne suur bi lekkuma ci ñaari yoon, samay bët dafay lëndëm ba dootuma gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko kon nga lexal 60 miskin. Ah, booba koor fa wàcc bi, ay fekkoon koor wàcc kay bés bi nga ne boo ci lekkul ñaari yoon ngay gumba, koor wàccoon mooy def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko kon nga lexal 60 miskin. Mu ne ko ay man maa am lu ma layalee miskinam, aw ma dara, benn ku mu sax aw ma ko loo xam ne mën naa koo layalee miskin. Xam nga kooku neexut a dimbal. Kuñ ne goree la jaam nga ne amoo, xooral ñaari weer nga ne mënoo ko, layal la 60 miskin nga ne mënoo ko. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dimbalee ci 50 àndaar ak juróom, jox ko ko mu soog a dem lijjanti ji ci ay xaritam ak ay soppeem yeneen 15 àndaar daal di leyal 60 miskin. Ba ko defee soxnaam nag daal di ko dagan. Loolu mooy xatte zihaar. Lu gën ci ku zihaar mooy mu goreel jaam. Boo amul lu mu goreel la jaam mu war ñaari weer, boo amul lu mu xooree ñaari weer, bu mënta war ñaari weer mu leyal 60 miskin. Waaw, kon Yàlla yombal na yëf yi, boo mënee lii nga def ko, boo ko mënul nga taxawlu dem ci leneen. Yaakaar naa war ñaari weer moom la nit ñi mujj a def. Waaw, ba nga defee nag looloo waral lele googu bu fekkee ne danga koo jox 60 miskin, miskin bi nekk nga jox ko benn mudd baax. Waaye bu fekkee ne nga jël 60 mudd yëpp nga jox ko benn miskin, du doy ca imaamu Malik ak ci imaamu Shafii. Waaye Abu Hanifa moom nee na dana doy boo ko joxee kenn. Waaw, ndax Yàlla daal dafa digle leyal 60 miskin. Fekkee na nag da ngaa jël mudd yëpp nga jox ko benn miskin, mu ne loola doy. Waaw, naka noonu it dana doy ca Abu Hanifata, ndax ñoom ci lele ji rek lañ xool. Waaye ñeneen ñu doy des ñëpp ñoom dañoo wax na du doy. Luñ xam daal mooy ne 60 miskin moo gën miskin bu nekk nga jox ko dara mu jariñu ci yow, ndax jariñ lu mat 60 nit moo gën jariñ kenn nit. Waaw, kafaara nag lu ci gën mooy goral jaam, ndax jaam boo ko goralee cër bu nekk rek ak ngoreel la, te cër bu ne ak kafaara la. Soo ko mënul nga war ñaari weer, soo ko mënul nga soog a la 60 miskin. Yàlla nag daal di jox ndaw soosu di xawlatu la bëggoon. Waaw, loola nag am njàngan ci bàyyi na am njàngan ci, ndax mu ne nit bu fekkee na sa yaakaar dafa tas ci sa moromam nit, wéedul ca Yàlla, soo ko defee rek Yàlla dimbali la. Gisoo xawlatu ba ñëwee ci kanam ni yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam te solution amut, moom dafa jàkkaarloog Yàlla rek, Yàlla daal di dégg ay tawatam, wàccee aaya ca jotaay ba avant muy ñibbi lañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee melokaano, ñu xam ne kii woyu may wàcc ci moom, bi woyu gi pere rek mu jàngale ay. Waaw, ku ñu wax Suddiin doomi Abdusalaam moom da doon jàngale benn bés ci jotaayam, moo wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fase na jabaram, waaye ngëñoo na ak jabaram, waaye rexaar na ak jabaram. Yooyu yëpp mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Fekk am na benn taalibam bu ñaw bu nekk ci moom, bu mu demee ba guddi rek mu yollee ko ndànk ñëw ci sëñ bi toog ak moom, ne ko ah yow sëñ bi, man de dégg naa la nga wax benn aaya joo xam ne de ma yonent bi takk na jabar, fase na, ngëñoo na, rexaar na, man daal yooyu njortu wu ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na leen. Waaw, sëriñ bi ne ko ah luy sa dalil ci loolu? Mu ne ko damaa gis benn aaya ci alquran, Yàlla di wax ne innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa zuur, min alqawli wa zuur. Ñoom dañuy wax luñ sib rek ci wax ak loo xam ne ay neen la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da wax munkar minal qawli wa zuur. Waaw, ba ko defee ci la ko sëriñ bi wax na ko, wax nga dëgg de, daal di ànd ak taalibe bi xam moom sëriñ bi ne dafa juumoon. Kon yooyu du yàlla ci ko mel na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko, mosu koo def. Looloo waral Umar ibn Xattaab ci xilaafaam dafa dox ànd ak mboolem ay soldaar, mu nga war mel na mbaam, magi sahaaba yëpp daal di war Omar. Mu dox ba mu yàgg rek mel ni màgget mu jigéen daal di traversé Omar rek, yëkkati ko loxo, Omar taxaw. Mu daal di tàmbali di waar Omar, naan ko Omar, ragalal Yàlla te nga sant ko. Omar, yow ba ngay nekk du gone, xam nga lañ la loxo ay am? Mu ne ko ah. Mu ne ko Omar ran as Omar si gannaaw gi sa daraja du màgg bañ lay xooyee Omar, mooy Omar mu mag mi. Gannaaw gi sa daraja du màgg bañ la xooyee amirul mu'minin. Omar, ragalal Yàlla, waaw, te nga maandu ci diggante xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar na tekk di nga déglu, mu di ko waar, mu ko waar, mu ko waar, mu waxaw lu yàgg yàgg yàgg, mu ngi taxaw. Nit ñi daal di xéemu ci Omar ibn Xattaab en tant que amirul mu'minin ak màgget mi le taxawal la di wax waxtu wu yàgg wi le, jant bi yëpp ak naaj bi di wàcc sa kaw, nga ne tekk di ko déglu, loolu daal jaaxal la. Ñu ne ko nag waaye yow Omar, nañ dem waaji amirul mu'minin, màgget mi ne war laa taxawal ci naaj wi ci diir bu yàgg bi le. Ah, Omar na leen wallaay su ma taxaw loo xoon ci gannaaw xaru fajar ba jant sotti digg naaj wi, du ma buusa centimètre lu may waxtu julli dafa jot rek ma dem julli daal di ñëwaat taxaw di ko déglu. Yéen kanaa xamu leen ndaw si? Ah, kenn xamuñu. Mu ne leen kii mooy ki nga xam ne Yàlla ngi dégg ay waxam ca asmaanu juróom-ñaar ba wàccee ci moom qad sami'a Allahu qawla llati tujaadiluka fi zawjiha. Kii mooy Xawlatu. Xawlatu mii nga xam ne Yàlla ca asmaanu juróom-ñaar ma ngay dégg ay waxam, ndax Omar ibn Xattaab dana romb Xawlatu mu koy waxate du ko déglu? Ah déedéet. Waaw, loola nag mooy histoire Xawlatu. Soo borom ne inna lazina naka gaa ñi nga xam ne yuhaadduuna dañuy wuuteeg laa Yàlla wa rasuulahu ak yonentam, ñoom day kubbitu toroxaleef na leen kama kubbita comme ni nga xamee ne la toroxal leef yoon allazina gaa ñi nga xam ne min qablihim njëkkoon nañ leen. Wa qad anzalna wàccee nañ ñun Yàlla ayaatan ay kawteef bayyinaatin yu way leer nañ yi tegte la yonent bi wax na dëgg. Waaye walil kaafiriina ñeel na way weddi ko azaabun mbugal muhiinun bay barama toroxal de. Yawma yab'asuhum bés bi nga xamee ne dana leen dekkil Allahu Yàlla jami'an mbir moom yi mboole seen fa yunabbi'uhum mu solo leen bimaa amilu ci lépp loo xam ne doon nañ ko jëf. Ahsaahu gaw na ko Allahu Yàlla takk na ko moom, waaye wan na soo ñoom fàtte nañ ko de. Waaye walaahu Yàlla moom shahidun aji teewe la ala kulli shay'in bépp mbir rek Yàlla ngi ko teewe. Alam tara man da xooloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xamoo ne ana laa naka Yàlla yow mu daa xam maa fi samaawaati mboolem nekk ci asamaan juróom-ñaar yëpp wa maa fil ard ak lépp lu nekk suuf juróom-ñaar Yàlla xam na ko. Maa yakunu da nekk mukk min najwaa ci diyaale salaasatun ñett doomu aadama ilaa huwa moom Yàlla raabi'uhum mooy aji ñeenteel leen wala xamsatin du caagéen juróom ilaa huwa moom Yàlla saadisuhum mooy aji juróomeel leen mooy aji juróom benneel leen wala adnaa du caagéen lu gën a néew min daalika ci loolu wala akthar du caagéen lu gën a bëri ilaa huwa moom Yàlla maa woo mu ne ànd ak ñoom ay maa kaanu fuñ mën a nekk rek Yàlla ñu ànd ak ñoom su ma yéene bi woon topp daa leen solo bi maa amilu ci lépp lu ñu doon jëf yawmal qiyaamati ko rek ñu penc ndax inna laa naka Yàlla kat alimun aji xam la bi kulli shay'in bépp mbir rek Yàlla xam na ko rek. Kon ñi nga xam ne ñooy dixaale bu dee ñetti nit Yàlla ñeental na leen, bu dee ñeent lañ Yàlla juróomal na leen, bu dee juróom benn juróom lañ Yàlla juróom benn lañ leen. Yàlla tudd ñaar tudd ñett ngir moytu ko waxee nasaraan ya ñee wax naan Yàlla yi ñett Yàlla lañ, looloo waral tudd foofu baat ñett. Waaw, ndax loolu xaqiidaat nasaraan yi la, sharia dàq na ko. Looloo waral rek maa yakunu mina najwaa salaasatin illaa huwa raabi'uhum la wax, waxut isnaani illaa huwa saalisuhum ngir rek bëgg a yàq pas-pasab nasaraan yooyu. Loolu nag bàyyi na beneen xikma nga ci boo xam ne bu sew la, ndax mu ne ñett boo xamee ne toog nañ su boobaa ñaar ña buñ demee dihaale dana des kenn, kenn kooku Yàlla koy wéttali. Waaw, bu fekkee ne itam ñett ñoo toog di dihaale Ñeent toog, ñett ña ñu ngi dixaale, kenn ka dafay wéet, Yàlla ñooy wéttu ko. Bu fekkee ne itam juróom dañoo dem di dixaale, ñaar ak ñaar, ñaar xootante, ñaar xootante, mu des kenn, su boobaa it kooka Yàlla dana ñëw rek maanaam wéttalu ko. Loolu moo waral Yàlla waxee noonu. Kon ñii dixaale buñ dee ñaar Yàllaa leen ñetteel, buñ dee ñett Yàllaa leen ñeenteel, buñ dee ñeent Yàllaa leen juróomeel, buñ dee juróom Yàllaa leen juróom benn. Waaye li Yàlla wax ne wala adna min dalika wala akthar dafay dugal lépp, mooy daal xamul kenn ku ne ci digaale li mooy Yàlla moo ko Yàllaa nga ca ànd ak ñoom rek. Alam tara kanaa xooloo ila li seen a jëm ci gaa ñi nga xam ne nu tereef nañ leen xani nañ waa ci dixaale, ndax naa fekkee dañ laan dixaale du xootante di waxtaan nekk ci mbitam jullit yi di leen jëw rek, jullit yi di xam ne ñii yu yaaw lu ñaaw lañuy wax ñoom, Yàlla xaay leen ko ñu bañ. Su ma ñëwoo doon a topp ñu daal di dellu li ma nu jëm ci li nga xam ne tereef na leen am nañ ci moom. Waaye naa jaw la ñuy dihaale bi ismi ci bàkkaar wala waane ak noono wa ma seeti rasul ak mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Way saa jaawu ko buñ la dëkkalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xay yow ko dañ lay nuyoo bi maa la xay it ci nuyu boo xam ne du la ko nuyoo mukk fii ci moom allahu Yàlla, nuyu boo xam ne bi maa lam yu xay ci loo xam ne du la nuyoo mukk bii ci moom allahu Yàlla, loo xam ne Yàlla du la ko nuyoo, ñoom bu ñëwee ci yow rek loolu lañ lay nuyoo. Dañ lay wax na saam alayka, Yàlla nga dee, ñoom lañ lay wax saam mooy firi dee, wut ak assalaam bi firi mucc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na benn bés, benn yow daal di ñëw ci moom na ko saam alayka, Yàlla nga dee wax. Yonent bi na ko wa alayka ak yow it de. Aysa na ko wa alayka al mawtu wa lahnatullahi wa ghadabu. Waaw, Yàlla na dee nekk ci yow ak rëbbam Yàlla ak meram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko yow Aysa yaa ngi mer de, lu tax ngay wax lii yëpp? Mu ne ko gannaaw déggoo lu la wax, saam alayka la wax, te saa mooy firi dee. Yonent bi na ko waaye man bu ko wax ak yow it, ak yow it kay moom bu fekkee fu maa ñaanal safaan dellu na ci moom doy na nag, waaye leen ci teg noonu yëpp jëru ko. Loolu mooy wa isaa jaaw ko buñ la dikkalee xay yow ko dañ lay nuyu bi maa lam yu xayyik ci loo xam ne du la nuyoo mukk bii ci moom allahu Yàlla. Wa yaquluna dañuy wax fi anfusihim ci seen xel naan law laa yu'azzibunaa, lu tee mbugal ñu rek laaw Yàlla bi maa naqulu ci li ñuy wax. Ñun fuñ toll ñu ngi wax yonent bi ay wax yu bon, di ko def ay defin yu bon. Waa lu tax nag bu fekkee ne ñun li ñuy def nii kay dafa garaaw, lu tee Yàlla mbugal ñu ba léegi ñun dara jot ñu nga ñooñu ñoom ay dof nañ. Sama borom na xasbuhum day na leen jahannamu sawar yaslawnahaa danañ ci dugg fa bi sa bon na almasiru delluwaay boobu di safara. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla mooy dégg topp nañu jàmm, nañu tawfiq, nañu taysiir.